Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kilifa yi nuy diglu te di nu dégg ak te jàkkaarloo ak bokki taalibe yi, bokki jullit yépp, kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyoo mbégte, di nuyoo boo xam te ni dafa dëppoo ak liggéey jëmm ji tedd ji di maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, nga xam ne moom ana lu ko ñoroon, muy nit, nit a ko ñoroon, nit rek. Ndax alquran dafa wax ni wala xad karam naa bànni aadama wa amalnaahum fil bari wal bahri wa rasaxnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Kon alal li Yàlla gën a bëgg ci alalam mooy nit. Ku baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nag, nit ak jinni ak malaayika ak jamaa daal yi ak rab yi, mu ni simaamul wara asri la dalay fii yaddi. Kon lépp ngi ci loxol borom Tuubaa. Te maam si Ibrahima Fall lu ko ñor mooy alali borom Tuubaa. Te kon lu Yàlla bind rek alali borom Tuubaa nga.
Ak wér, ak wér.
Rawatina nit mi Yàlla beral nag.
Ndax waraa moom kenn génnu ci.
Kenn gën ci waraa. Waaye bi waraa yëpp daje nag, Yàlla sipp ci nit. Ni doomu aadama nag gërëm naa fu ne, karam naa ak gërëm naa benn ñoo bokk yàq. Karam naa mooy gërëm naa.
Dëgg la de.
Gërëm naa doomu aadama. Rasulullaahi tasala. Léegi doomu aadama moom Yàlla gërëm nag, nga xam waxaguñu lislaam, waxaguñu diine, waxaguñu, waaye na doon nit. Ndax alquran day wax yaa ayyuhan naasu, nit ñëpp bokk. Ñu wuyu ci diin lislaam ji, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, jullit yi bokk. Bu dee ña gànt, mu ne yaa ayyuhal lazina kafaroo, yéefar yi bokk. Ak yaa ayyuhal munaafiquuna, naafiq yi bokk. Waaye ñoom ñëpp nag nit lañu, alali Sëñ Tuubaa lañu. Cheikh Fall nag moom nit a ko ñor. Nit rek, ndax mu alali Sëñ Tuubaa. Kon mooy nuyoo ci nuyoo li nuyoo ki ñoroon Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sàmm Sëñ Tuubaa alalam te nit jiitu ci. Jooju jëmm nag, sunu sang bu baax bii di Sëñ Amdi Xadi Fall dafa yokk ay ndigalam ci nun ëhlu Kawsara. Ndax naka jekk ci université bi ba fu mu jàkkaarloo ak ko baax ki Seex Moodu Muntaxa leeral ko loola. La ma ca yokk mooy fu nu daje dañuy wax bu ma yëkkatee kàddu suñu ma nëpp dañ naan waxal ndigalu sëriñ bi. Sëñ Amdi Xadi Fall, sëriñ Asan Fall nii nañu ko ñaanal Seex Mamadu Muntaxa ba li mu bëgg liggéeyal maamam, bëgg ko liggéey Seex Mamadu Bachir, mu man ko te def ko.
Amiin.
Te ñu nangul ko ko te nu ànd ko moom. Te ñaanal ko sëriñ Seex Jëmb Faal, magam ju baax ji fi bàyyi ko di Cheikh Ibra Fall, saa borom yokk ay leeram te yokk ay ngërëmam bis bu xëyee rek. Te ñaanal ko sëñ Amdi Fall mu Cheikh Moodu Mbenda, mu ne nañ ko ñaan fi mu bëgg yóbbu yoonu maamam wi. Sëñ Amdi Xadi Fall bis bu da ñaan waxandiwul sëñ bi ni yal na fi yóbbu yoonu maamam wi te nu ànd ko moom. Loolu mooy nuyoo bi. Kon ndigalu sëñ Amdi Xadi Fall ak ngoog li yéeneem mooy sëñ Muntaxa lu mu bëgg na ko def, nañ ko ànd. Sëñ Cheikh Jëmb Fall li mu liggéey su ne ni saa borom waxam sëñ Tuubaa ni ko sëb liggéey mat na, waaye saa bu weer wi dil si ci at mi daana fay lu toll noonu. Sëñ Amdi Xadi Fall ne sëñ Cheikh Jëmb Fall yal na ko Yàlla defal pay bu toll noonu. Te sëñ Amdi Moodu Mbenda ñaan ko fa yàgg, te moom sëñ Amdi Xadi Fall nag muy nu ñaanal ko mu yàgg fi te wér ba li bëgg di Cheikh Fall bu ko liggéey sëñ Assane Fall man ko def te nu ànd ko ak mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall. Nuyoo baa ngo.
Amiin. Baye Moussa Seck, sëñ Mamour, xam nga nuyoo boobu matale na bu baax a baax.
Mat na sëkk de.
Di ndigalu sëñ Amdi Xadi Fall ni mu ko waxee. Yàlla na suñu borom nangu ni ñu ko ñaanee.
Amiin.
Si barke bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigalu sëriñ Amdi Moodu Mbend, sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Moodu Mbend Fall. Xam ngeen ni mooy it mooy gàmmu gi kat mu ngi koy defee sa Thiès. Te di si woo mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ahlu Baye Fall gépp. Ñu daje Thiès.
Mën a dundal gàmmu gi di guddik ganek jamono Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, niñ koy waxee leylatu mawlidi nabi, incha allahu rabbi, foofee sa Thiès. Tax sax sëñ Mamour, ni nga ko ubbee sànq, woo sëriñ général Omar Seck ak waa daara Alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, ni leen dama bëgg ngeen dem Thiès toppatool ma kërug Thiès gi. Mel na ni sëñ Mamour, talaata ba léegi yaa nga fa. Fu liggéey bi toll laataa ñoo ñëw si Baye Moussa Seck?
Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf Baye Moussa ci nuyoo bu matale boobu. Liggéeyu kërug Thiès gi day léegi rek sëñ Omar laa mujjee wax ak moom mi téléphone, sëñ Omar Seck général, ndax moom moo jiite alali Cheikh Ibra, moom la sëriñ bi woowoon ba mu koy woo waxtu wi sustu day toog bel ba mu ñëw ànd. Mu ne ko Omar Seck ca kaw ñëpp di dégg, kenn jotliwu ko. Mu ne ko damaa bëgg nga dem Thiès wala nga toppatoo kër ga, ndax dan falaay gàmmu si. Mu ne ko damay fanaan yi boobu benn waxtu wi jot na. Ci guddi ga bañ génnee la ma laaj na ma fu kër ga féete fu. Mu ne ko boo wàccee Thiès, ma ne mosu fa ñëw, boo laajtee dinañ la woon kër Cheikh Ibra Fall. Mu ne ma bu ma demee nag, mu ne ko ma ne ko it sama xalaat, ñu weccoon tey xalaat. Mu ne ma noonu laa ko yëgee sax. Mu ne ko bul fanaan ci kër kenn. Mu ne ma fas yéene wu ma ko. Mu ne ci kër Cheikh Ibra Fall ga lay fanaan. Mu ne ko ma ngoog, comme fa lañ la yebal, boo ne fëggal ñu ubbil la, nga fanaan ca mbaaram wala nga fanaan ca garab ga. Ba mu xëyee nag la daal di xool la fa mat a yeesal lépp, daal di dem fàggu ji tàmbali. Sëñ Cheikh Ngunda buñ fay mujj barki démb waxtu moo fa ñëw, ñëw na fa waxtu wi sax tamit fekk ma fa. Fii may waxee yow nii lépp noppi na.
Macha Allah, alhamdulilah.
Lépp noppi na.
Talaata de la ko waxoon.
Waaw, talaata la ko woon, wax dafa naan bu talaata dana fekk lépp noppi. Léegi nag nee na ma fi damaa fas yéene wul dal sëñ bi di indaale lenn wala mu ñëw di soxla ji lenn, maanaam lépp lu war a nekk ci bâtiment bi rek Bëgg na sëñ bi fekk ko fa.
def nañ ko.
Lépp nag la la wax, dafa war a nekk rek bëgg na sëñ bi fekk ko fa. Moo tax fi ne daanaka lépp mat na, bañ peinture rek def lépp ba noppi. Léegi nag ñoo ngi xaar sëriñ bi. Bale nañ ba lay kees gaag yëpp, ba lay kër gi yëpp, ñoo ngi xaar ku baax ki.
Alhamdulilah.
Waaw, daa ma ne ma nag damaa fas yéene nag bu ma sëriñ bi nee ma gàmmoo fi, ma gàmmoo fi, su ma ñaanalee man ngaa dellu, ma dem, ma dem.
Ma dellu.
Waaye man daal digal lay. Waaye léegi nag ci bi may wax loolu nag, am sëñ mu daal di jotaat digal nag ci sëñ bi, mu jaar ci sëriñ Cheikh Ngunda ngir mu fas yéene nag la ñuy soxla foofa ci wàllum xéewal, mu bokk ci ña koy togg.
Alhamdulilah.
Loolu la ñuy waajal fi ne.
Loolu mooy ndigal.
Loolu mooy ndigal. Waaye daal nañ xam ne murid yi nga xam ne ñu doon gis wax liggéey baag yëpp, nañ xam ne moom fi ñu toll nii lépp yéwén na. Waaye nag képp koo xamante ne bii da ngaa amoon addiye joo yéene ci alali Cheikh Ibra ngir jëf ca, fa ngay jaar ba dem ca.
Maanaam bu la tabax gi rawee moom, jàppal ni xéewal yaa ngi nii.
Waaw, xéewal yaa ngi ñëw nii, xéewal yaa ngi ñëw, xéewal yaa ngi ñëw, waaw, xéewal yaa ngi ñëw, ndax incha allah fas yéene lépp luy xéewal danañ ko fa xéewaloo. Te yéene mi tam mooy suñ noppee ba nga xamante ne bii sëriñ bi dellu na, mu jublu ci miir bi, wër kër gi, ndax miir bi mag ñi ne sëñ Abdou Sakkoor moo ko fa defoon.
Maa ko coffre.
Ah.
Maa ko coffre. Loolu boo teg sa loxo ne bàyyi Moussa ko coffre.
Ah.
Moussa Thioub laa ko ànd lan. Moussa Thioub moo doon maître maçon bi, maa doon maître menuisier bi. Ci bunt ba dugg ci bunt ba jot. Soo duggee ci biir am na ñaari teet yu ca ne.
Waaw.
Teet yooyu ay ndaa la, ndaay ndox. Ba du liggéey ba noppi, Moussa Thioub moo dem jaxaaw am ko fay liggéey ay ndaa.
Waaw.
Mu jënd fa ñaari ndaa indi ko.
Waaw.
Ñu dëpp ko kuppate kaw gi.
Waaw.
Génne fer barre de tente ca kaw.
Waaw.
Kuule ko nan ko kuule moom mooy suñu solee ba mu xaw a diis ñu bàyyi ba suba. Ñu solaat ba mu diis ñu bàyyi ba suba ngir bañ daal di toj. Foofee mu ne loolee ci kaw ni kupp noonee ay ndaay ciment la. Yoo xamante ni ku nekkan jaxaaw.
Waaw.
Jaxaaw Kanda di tabax ay ndaay ndox. Ci lañ jënd ñaari ndaa indi ko. Poto boo fa gis maa ko fa. Moussa Thioub maçon bi.
Loolu moom la ñuy dugalaate sax. Baye Moussa Seck, xam nga fan lañ bëgg a tàmbalee? Lu sabab dikkub maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès?
Waaw, li sabab dëkkub maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès nag, loolaa mag Daaru Bayre moom. Waaw, fuuf mag na ko 11 at.
Daaru Bayre.
Waaw, 1898 la ku ñu wax maam Malick Guèye ak maam Malick Ndand ak sëñ Matar Ñang dem Ndar fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne ko danoo gis ca Kees, àllub Kees ci biir région bi, àll boo xamante ni neex naa liggéeyal la Yàlla, Waaye suufu séeréer saa maan mbaa séeréer saa fa ñoo fa bari. Waaye nunguwuñu yilifuñu ko sax, waaye ñoo fa bari. Waaye dañoo te séeréer si nunguwuñu wolof dëkk fa. Séeréer nag daa bëgg dëgg. Sama benn xarit si Abdou Khadir sëñ Mbàkke nee na ko xanaa séeréer nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko uy séeréer de amul ñuul xol. Si wallaay asim sëñ Abdou Khadir ne ko séeréer amul xol bu ñuul, waaye séeréer dëgg la bëgg. Moo tax nunguwuñu woon a jaxasoo ak ñu bari. Sëñ maam Malick Guèye ne ko séeréer si nag nunguwuñu wolof dëkk fa. Ndey nag muy alum Ndey Faal.
Ndey Faal.
Waaw. Soo di du ndaay ndéey. Soo ñëwee ba Pout sa wetu ndijoor 7 kilomètres la.
Diggante Ndakaaru.
Boo jógee Touba, boo jógee Thiès dem Dakar sa ndijoor te ngay jàdd foofu 7 wala 8 kilomètres mooy Ndéey Faal. Mu ngi diggante Pout ak dëkk séeréer bu ñuy wax Fulum. Fa la Ndéey ne. Suuf soosee bañ ko waxee sama maam si Ibrahima Fall ca at moomee 1898 nag, te moom liggéey Sëñ Tuubaa du mu la bëgg, te fu ñu ko ni neex naa liggéey Sëñ Tuubaa, loolu jaral na ko fab. Te la ñëwee Kees nag 1898, sëñ baa ngi ci géej gi.
Waaw.
Dal di ne waaw suuf si ci kilifteef ku mu nekk, ñu ne ko Demba War Sall.
Demba War.
Mu daal di gisee ak Demba War Sall, Demba War Sall ne ko yàkkamti war na maa gis ko mel ni yow ba ma jox ko suuf si mu liggéey ko. Ne ko kon nag boo wàccee tàngoor ba wàcc fi ñuy wax àllub kaañ, xam nga kon yaa ngi dëgmal Pout, boo wàccee àllub kaañ ci xur wi loo fi mën a leeral leeral ko liggéey fi Yàlla. Pout moo dend ak Dangot.
Waaw.
Ñoo frontière oo Dangot muy Pout ak daanak moo kii mooy ndey rek. Ba mu ñëwee moom maam si Ibrahima Fall daal di jël rakkam ju tedd ja sëñ Saliou Fall daa teg ca jenn daara ja boole ko sëñ Matar Ñam, daal di jël sëñ Mbayloo teg ko ci digg xiram wa, muy daal di ci digg ba jël sëñ Malick ak sëñ Malick Ndand teg ko ca daara ji fi ñuy wax Ndey Fall tey muy dëkkum Ndey Fall. Nga xam boobu séeréer si seen xiram yépp fa lañ ko fa daan defee. Waaye muy bunt boo xam te nag bu ñu fa toogee seen saltige yi lu ñu jax dañ koy gis, ab gisukaay la. Ndeke buntu bi Yàlla la bu ñu xamul woon nag. Moom moo tax Saam Fall ba mu ñëwee nag ni ah doom fii kat bii bunt bu neexee deeyaale ak Yàlla la, muy daara Ndéey. Ndéey daara joo xam ne fu neexee deeyaale ak Yàlla la, muy daara Ndéey Faal. Daara Ndéey Faal joojee noonu lañ ko gor a toj ko luñ ci liggéey teg ko ci loxol maam si Ibrahima Fall. Njabootu maam borom Touba Xaadimu Rasul gi mu dénkan maam Cerno lu fa ñore ñu jox ko boole ci dund ba ak lu taxawul yoonu murid ba ñu Sëñ Touba ñëwee. Loola mooy njaal benn ñëwam Kees.
Lu ëpp lim ko daan bay.
La ëpp ci lam faraan bay nag mooy dugub ju weex, dafa béy naajo, dafa béy kànja, jëxuta, xeet yooyu dafa doon béy, mu ëpp ci lu fa daan béy. Ndax foofu mën suuna daa gerte daa nañ ko fa béy, waaye bëriwut ak ñam bi daa nañ ko fa béy, di sëf ci ay gëléem nag di yóbbu lu jëm ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ak lu ñu jaay mu dem ci ak lu war a fekke borom Tuubaa fa mu ne ñu fekk ko ci.
Ndax boobu ku tedd ki mu ngi ci tukki bi ci géej gi.
géej Waaw, 1898 boobu mu ngi ci géej gi. Booba dem na ba am 3 at. Ndii Faal googee nag mu jëmbat fa loola daal de waaj nag ñibbisi Kees. Ba mu ñibbisee Kees nag jëwriñam ju mag ja la fa fekk muy sëñ Mbayloo. Kër moom Alaaji Njëgën Amadou Bara Njëgën, sëñ Mbayloo doon ab wëllëre mu dëkk fa ñu dend. Ba maam si Ibrahima Fall ñëwee gis nga diggante kër moom Alaaji Bara Njëgën ak commissaire central de Thiès ba mag ba, foofu la maam Cheikh Fall dëkk, foofa ngent la moo jëkk dëkk ngent.
Njëkk dëkk.
Fa la jëkk dëkk, loolu ci Ngent la bokk, fa la garage Dakar bu njëkk ba nekkan.
Commissariat bi nekk si digg dëkk bi.
Commissariat bi nekk ci digg dëkk bi. Moo kër maam Cheikh Fall ga ñoo jàkkaar la woon. Kër maam Cheikh Fall bi féete ko penku. Am na ñaari bâtiment yu mag yu fa nekk, moo ko fa tabax yu tiwil ba, waaye dañoo jaay kër ga nag, jaay ko ay portugais. Ba léegi bâtiment yi ba léegi tojul nag. Ne ko Cheikh Fall bàyyi ba léegi noonu la mel.
Ba nii ku dem.
Ba nii ku ñëw rek ñu ne bâtiment yaa ngi patrimoine la. Waaye nag nekkatu ci loxo njaboot si ndax jaayan nañ ko. Jaay ga nag la ko waral.
Waaye bâtiment yi ku ko fa defoon?
Cheikh maam Cheikh Fall.
Cheikh Ibra.
Moo ko fa defal.
Loolu wax na gandaxi Iblis def maa jege.
Waaw. Léegi ba nga xamante ni nekk na fa nag ba 1908 la woo sëñ Mbayloo ni ko dama bëgg a teg ko ci penku bi, dama bëgg jéggi raay bi. Sëñ Mbayloo wax ko wulëri mu tedd wa sëñ Amadou Baro Njigéen mu xaddamu tijaan bu mag la. Sëñ Mbayloo daal di ànd ak sëñ Amadou Baro Njigéen, sëñ Amadou Baro Njigéen ni ko man de am naa tool kër. Tool kër moom la ñuy wax too kër. Waaw, toolub kër la, tool kër.
Loolu mooy tur bi.
Moo tur wi, tool kër.
Te
su ko bëggee jaral nga ma loolu, mën naa ko ko jox mu dëkke ko. Mu daal ko koy won. Sëñ Mbayloo daal di ànd ak saamaam si Ibrahima Fall ñëw won ko tool kër bu sëñ Amadou Baro Njigéen mu baax moomee. Mu ne ko saamaam si Fall sëgg daal di nikk ci suuf si sëq ni niij ni ko Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko coowul weñ ñi de bari na lool, waaye man Ibra Fall ak weñ mënu maa yàqal dara. Xoolal kër sëñ ci ngoon nag boo génnee rek.
Waaw.
10 mètres.
Waaw.
Chemin de fer.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Chemin de fer.
Bu feneen nii sax boo fa taxawee da ngay dégg.
Da nga dégg, da nga dégg riir ma. Ah, coowul weñ ñi doom bari na lool. Te booba loolu amagu fa. Coowul weñ ñi bari na, waaye man Ibra Fall ak weñ mënu maa yàqal dara doom. Nga daal di daj ñeg ba buddi ñam bi def lépp. Saa maam si Ibra Fall daal di koy sanc 1898, 1908.
1908.
Waaw, 1908. Ba ma ko sancee 1908, sang ba tedd bi Cheikh Abdou Sakor Fall moo fa jëkk a feeñ, moo fa jëkk a gën a jamono.
Tey.
Ci 1908. Moo waral miir boobu yi ngeen di wax. Bi fi Sëñ Moodu Moustapha Fall nekkee, moo yor baatu kër ga. Bi fi sëñ moom Mortala Fall nekkee, moo yor baatu kër ga. Bi fi sëñ Ablaye Fall Ndar nekkee, moo yor baatu kër ga. Li ëppan sax ci Thiès, kër sëñ Ablaye lañ ko daan wooyee. Bi fi sëñ Assane Fall nekk, yor baatu kër ga. Waaye nag noona lañ fa bàyyoon ak sàkket yi ak yooya. Kër ga nag Waaw, ca jamono, waaye nag man jamono bi ñu toll ci nag di xàmmi ay nit a fa dëkkan yu bari, mën naa la ca limal ñu bari ñu sàkket, waaye kenn tabaxul.
lépp dóor dóor loolu.
Sàkket rek, sàkkete gi tax ba mu daj kee dëkk Déedéet, kër ga.
penc meeg yëpp.
Ci laa lay wax, kër ga ñaari loo la.
Waaw.
Pénc ma di ñaari loo yuñ ñu titre foncier. Numéro titre foncier nag saa bët bi laa ci teg. Li pël de wax gite ngaas. Maa ci teg saa bët ñeenti numéro titre foncier yëpp ci jamono si Abdou Sakor. Dama bëgg a jàll. Bi si Abdou Sakor ñëwee nag, moom mi nga xamante ni ëpp cërëma ndax moo fa gane jamono, moo daal ni cëpp ci digg ëtt boobee yeesal kër ga, moo ko clôturé sëñ Abdou Sakor Fall. Sëñ Moodu Falil Fall nangu ndigal, sëñ Moodu Aminta Fall doon jëwriñ ja, njabootu Cheikh Fall gépp di ko fa fekk. Mu daal di woo ku ñu wax maçon bu jox Moussa Thioub.
Waaw.
Yal na Yàlla yeesal yërmande dem di ko baax di saadiq, moo yore tabax ba. Moussa Thioub doon sama xarit ndax sëñ am na ka di fa lu mu liggéey ci bu jëkkër Moussa Thioub ko liggéey. Daal may woo jox ma menuiserie ba. Moussa Thioub yor maçon.
Xamante ne yow mii Baye Moustapha Seck maître menuisier.
Man maître menuisier la, maa yor menu moom kay poto boo teg sa loxo rek neel Moustapha Seck moo ko Ci këru Kees, kër gii ñu ah.
këru Kees ga.
Man at la war a toll?
Loola xanaa kii 81. 1981. Loolu bi si Assane Fall demee ba ci déwén sa 89 si Assane Fall jógee. Sëñ Assane Fall mu ngi fi jógee le 6 juillet 1980. 81 si am sa kër Fall di wër kër googee. Dégg nga, kër googee ba nga xamante ni Moussa Thioub woo na ma.
Moussa Thioub woo na la.
May ma nekk maître menuisier ba. Maçon yi am na menuisier yu ñuy jàppale. Am na maçon yu jàppale maçon ya. Am na ferraille yu, waaye daal man la tegan responsabilité menuiserie ba ci sama loxo. Man Moustapha Seck Baye Fall.
Ak wér.
Ñaari nit ñooñu ngay gis. Ku ñu wax Jibi Ñang.
Waaw.
Moo ko décorateur la woon.
Ah, si buntu bi booy dugg.
Te buntu ba mu def fa ñaari Baye Fall, Jibi Ñang décorateur, yal na Yàlla yeesal yërmandeem.
Mohamed, boo ñu mënoon wan kërug Thiès ga.
Yokk ay leeram.
Kër Thiès gi xanaa.
Dégg nga loola.
Jibi mel mi fi mujjee bàyyi.
Mii fi mujjee mu sëñ Muudu Aminata Fall. Maître maçon la, technicien la woon, décorateur la tam. Léegi nag ba loola amee, sëñ Abdou Sakor Fall gane fa jamono 1908. Ca déwén sa Saamam si Ibrahima Fall daa di wax gouverneur général bi jiite woon Afrique francophone de l'AOF ne ko maa ngi kees ndax ab xarita ma wan. Saam ci Fall nag ku aman ku diplomate la wan.
Waaw, ku amoo maslaa ak ñëpp rek.
Wala ndax ko li ma la wax rek ci nit. Bul ni murit, bul ni tijaan, bul ni cadre, bul ni catholique, bul ni yéefar. Moom nit la muy rëbb ci nit ba am nit ñi ba noppi nag. Doo ko Sëñ Tuubaa mi ñu dëgg ma la lu mu amee ci nit ñi, nit ku mu mën a doon la baax ca yow. Mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Cey Cheikh Ibra.
Loolu taxan mu amoon relation bu mag digganteem ak gouvernement France. Ndax bu doon kaneen nga xamante ne maam si Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa muy léppam.
Gaa ngi noonu de, feeñ na léegi, waaw. Ndeysaan.
Waaw, muy léppam.
Waaw, mi ngi nii. Miir baa ngoog.
Sëriñ Tuubaa léppam. Kon ba tubaab bi songo ak sëriñ bi, kon maam si Ibrahima Fall da leen de noonu.
Jërëjëf waay Mohamed, ndeysaan.
Waaye nag noonu wu leen.
Noonu wu leen.
Déedéet, ndax boo maam si Ibrahima Fall bëgg na fu Sëriñ Tuubaa yenn mu xam, fu mu fanaan mu xam, lu mu nekk mu xam, ndaw yi dem ci moom mu di ci yónnee tam bëgg na fu Sëriñ Tuubaa nekk ñu mën ko faa fekk, te bu amul ab diggante ak tubaab yi du ko mën.
Ak wér.
Relation boobu moo dox digganteem ak tubaab bi nag, ngir yéwénal ab liggéeyam ci digganteem ak borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax te diggante boobee nag ca la waxe tubaab bi ni leen xam nga maa ngi Cees rek laa ne Cees.
Cees, Cees.
Waxuma Ndar, waxuma Ndande, waxuma Njaay.
Yaa ngi Thiès.
Te région de Thiès rek.
Ndax daa mel ni Thiès mooy ñetteelu base ni ñu koy waxee.
Waaw.
Boo xamante ne jóge gannaaw Ndar.
Waaw, Ndande.
Ndande.
Thiès.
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 Waaw, Thiès Njaaréem. Ba mu léegi nag mu daldi ko ni am naa fu ma dëkk muy foofii, muy kër gi ñu wane léegi.
Waaw.
Waaye ooma fu ma béy, ndax séréer si ba tey diggante jasab ak coonaax ak sëlti kii séréer yooyu lamani séréer ya, ñoom it ñemewuñu maam si Ibrahima Fall, ndax dañu leen ni Cheikh Ibrahima Fall day gërmi la, war naa falo dameel teeñ, war naa moom Kajoor, te it am na ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te la ma waxan ci njëlbéen, te ab séréer daa bëgg lu wér, daa bëgg lu set. Kon bu fa maam si Ibrahima Fall ñëwee Thiès, lu te amagul fu mu béy foofee nag, nga xam te ne département bi bokkul ak bee. Léegi nag amagul fu mu béy, séréer si ñemewuñu koo dogal, ndax dañu leen ni ku ko dogal di nga ko ñàkk, ndax am na doole say, am doole baatin, am na am ak sidditam, war naa moom Kajoor ak Bawol, te am na ngër mu Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, li mu dajale lépp.
Kon ñoo yey, ñoo yi téye seen alal. Te la yu wax gouverneur général nag ne ko awma fu ma bay, am naa fu ma dëkk waaye awma fu ma bay, te dama bëgg nga wutal ma fu kenn muumut. Yaa ngi dégg, fu kenn muumut. La jafee ngox nag. Gouverneur général laaj ko tax mu ne ko borom Tuubaa day daan wax ni say alxayr laa taqraboo, dara kenn bu leen ko jege, te Cheikh Fall du tooñ. Say alxayr laa taqraboo, ndax lee moom te ndiy Fall si su moomuñu ko woon, te loxol Demba Waar la nekkan, dañu koo jegeen waaye muumuñu ko, dem waar jox ko ko muy mu ka ko yilifa ne ko jox.
Lii nag Siré Seck mooman lii te xamagul fu nu découpage bi demee.
Waaw.
Mu ne Mu ne ñëw ci gouverneur ne ko jox ma fu kenn moomul.
Ci gouverneur.
Gouverneur daa di wax commandant de cercle ba nekkan Thiès ni ko ne wutal Cheikh Ibrahima Fall fu mu liggéeyee, waaye na nga ko wutal fu kenn muumut, ndax moom du laal daray kenn, ndax kilifaam moo ko tere ne ko bu laal daray kenn ndax du tooñ. Commandant de cercle bi daal ne waaw, daal ne àll bii ñuy wax àllub Daaru Bayre tey nag boobu mat na 7 kilomètres yoo xamante ni moo digale laman yi ba duñu xeex duñu jàppante. Laman jasab yem fee, laman coonaax yem fee, sëñ Njaasaan yem ca penk ba, ñen waa combaan yem, nga xam te ni mu doon benn dingërle
boo mu ne ci digg bi.
Mu ne ci digg bi. Loolu Sëriñ Tuubaa boo jeexee gis Cheikh Fall ci wet ga, la ma noon sëñ Bàmba fu mu sëmp mbër dinaa sëmp mbër ci wet ga. Tool yooye nag noonu la mel. Xam nga Tuubaa kenn musu koo moom, kenn ci àdduna. Dog Daaru Bayre kenn musu koo moom, kenn ci àdduna. Commandant de cercle bi war aw fos jiitu, garde yi topp ci. Saamaam Cheikh Ibrahima Fall war aw fos, Baye Fall yi topp ci. Ba mu ñëw Daaru Bayre 200 taalibe la àndal, ñu yor ay xet ak i jaasi ak simmiñ di marqué ci garab yu mag yi. Garab gu commandant bi romb ñu marqué ko, loolu la wolof tudde ŋat ŋat, nga xam ne fekk garab gaa ngi dund, garab gi daanu wul, marque ba ne ca, ñoo xam ne lii def Cheikh Fall ndax mënoo koo gor ci benn bi. Ba ñu dem ca bornub sëñ Njaasaan ba ñu daal di traversé jasab, sus ko ci gornoob Tiwaawan bi, traversé jasab, romb jasab, dem ba ca bornub sëñ Njaasaan ba, mu ne ko fii born bi sëñ Bu Kunta Njaasaan ko moom. Yal na ko Yàlla fayal wala def Cheikh Fall woon nag, maam Bu Kunta. Waaw, wala maam Cheikh Fall woon. Moo tax mu jëloon doomam ji baax ja soxna Ami Kunta may ko sëñ Mamadou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta Fall.
Ndeysaan, bu baax.
Waaw.
Njaboot gaa ngi fi.
Est-ce que
Njaboot gaa ngi fi.
Mu dal di tourné.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sénégal.
Mooy Sénégal. Mu dal di tourné moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mo commandant bi, ñu daal di wuti yoonu Morolan wa, daal di jubluwaat sow. Ñuy dox di dox di dox ba fu ñuy wax Guy Mari Sarr, am na ak xëla nga fa ak guy ne fa, ñu naan ñu ne xël Mari Sarr, ñu ni Guy Mari Sarr. Léegi nag mas ak dédd lonk mbaxana commandant bi, mbaxana wodd, mu ne ko xanaa fii doy na, mu ne ko fii doy na. Mu tourné ba sawul, mu jël loolu def ko muy tool yi Daaru Bayram yooyee. Daaru Bayre rek nag du tool ya.
Waaw.
Ñetti daara la. Aynu Rahmati moo gën a rëy, moom la séddum sëñ Modou Moustapha Fall. Daaru Bayre ak Daaru Xidmati mu sédd ko Sëriñ Assane Fall. Waaye fii ne suufu Daaru Bayre na mu toll toll, suufu Aynu Rahmati mat na ko ñett. Fii ne si am na Xalifa Fall lam fa am la ca des ca wetu sawu ga mat ñett, mat na ko ñetti yoon. Waaw, muy Daaru Bayre, Daaru Xidmati, Aynu Rahmati. Daaru Bayre nag saamam si Ibrahima Fall ca bornu sëñ Njaasaan ba ma ànd ak Baye Modou Guèye, Baye Modou Guèye ndiyey mii nga xam ni Maam Malick Guèye mooy mais ma wax moo jur sëñ Cheikh Mati Guèye baayam. Maa ànd ak moom, mu ne ma, mu ne Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne Cheikh Fall guy gi ñu wax guy wéeru fa la ko sëñ Tuubaa wooye.
Guy wéeru.
Guy wéeru.
Cey loolu.
Daaru Bayre daa nekk nii, guy wéeru penku ko, guy ga daanu na daaw jéeg, waaye man buñ dema mu won la ko. Saawante ne fa suba gu xëyee day ñëw ci guy ga wéeru, daal di jublu penku, jubloog Tuubaa, ñaan ay soxlaam, doog a dellu ca daar yi Daaru Bayre ji. Moom Cheikh Fall saa sone nag wéeru ci guy ga jàkkaarloog Tuubaa, ñaan ay soxlaam jël siwaat.
Nga xamante ni moom na jàkkaarloog Touba rek ñaan soxlaam.
rek Ñaan ay soxlaam jël siwaat. Foofee la ko ndawal borom Tuubaa fekk mu foofu nag dend ak bornu sëñ Njaasaan ba. Fa la ko ndaw sëñ Tuubaa fekk, ni ko kaay wuy ko baax. 1916 fekk ko baax ñëw na Njaaréem 12 ba 16. Yaa ngi dégg loolu?
Bu baax. Est-ce que
1900
16 la ñëw Njaaréem. Da nga dégg loolu baax nag.
Muy ñaata at? Muy ñaata at?
Du 12 ba 16, ñeent.
Ñeenti at.
Juróom yu manqué rek.
Juróom yu manqué. Bornub sëñ Njaasaan boobu fa la tegan tànkam nag. Naa fii dama fi bëgg liggéey sëñ Bàmba, waaye sëñ Bàmba dama bëgg a toxal penku. Ci kaay ja rek, kaay ja. Loolee nag ba sëriñ Assane Fall sañcee Daaru Bayre, maa ànd ak Baye Modou Guèye. Baye Modou Guèye ni ma maa ànd ak sëriñ Assane Fall am nawet nuy dox di dox bi mu tëjee Daaru Bayre 1968, bi mu ko tëjee addina sëpp daje fa, ñu si Assane jox ba jël marakis bi ni ko tegg ca borno ba. Ni ko tegg ca borno ne ah Modou Guèye, mu ne ko Fall, mu ne ko Cheikh Fall di fii la waxam, mu ne ko yow Cheikh Fall.
Est-ce que
Fii la waxam ni mu ngi dem te ñu liggéey suuf si.
Te ñu dem te ñëw, nañ dem régie fekk fa Mouhamed, dem jëlee addiya gi, maanaam publicité, te dellu si waat. Ba Moussa Seck fi nga toll am na solo lool. Ñu dem régie te ñëw.
Yéen mbokk Sénégal, lu bees Promobile. Promobile di premier opérateur mobile virtuel bu Sénégal. Du xalaat kese de, xar kanam la buy jokkoo ak askan wi, di mbégte ak bége. Promobile weesu na.
Promobile weesu na plus.
Moussa ni nga def sax daa baax. Madieng Mouhamed di jaajëfal bu baax a baax waa Promobile di nag puce bi ñu moom ñu koy waxee. Kon mbokk yi rek ñu fas yéene incha allah man see abonné bu baax a baax di waa Promobile. Xam ngeen ni 75 lay tàmbalee. Baye Moustapha, yaa ngi woon fa am solo. Chérif Assane, Cheikh Chérif Assane Fall ñëw
dem ba teg tànk ba ca borno ba. Borno ba maam si Ibrahima Fall digaloo ak sëñ Njaasaan. Bu ñu demee moon na ca borno penku ba ci guy gu mag. Ne xanaa moo duggee mu ne Fall, mun ko fii la Cheikh Fall waxan, mu ne ko Fall yow Cheikh Fall. Mu sanc foofee nag, foofa nag moo tudd, xam nga lee ay nu rahmati la tudd. Muy mu fa sëñ Moustapha ne. Fa teen ba ne tudd Daaru Xidmati. Fii ne mu tudd ko Daarul Baari.
Daarul Baari moom lay wax Daaru Bayre.
Waaw, mu waaw ñi miinu loxatu arabia. Fa tuubu ila baarikum faqtalu anfusikum ja. Baari jooje muy Daarul Baari.
Cey Cheikh Ibra.
Sëñ Tuubaa Mbàkke Baari moom Daarul Baari.
Waaw. Kee moom Mbàkke Baari. Kii moom Daarul Baari.
Cey Cheikh Ibra.
Daarul Baari jël yàlla waxan njabootu yont yàlla moo saaga ne ni ñu tuubi ci baari ci tur wooyu nga xam ne baatu baari su fekkonte ne yàlla maanaam dafay yor usine bi mu bindee doomu aadama yi. Tur wu ñuy wax baari mooy xel ma. Kon mooy doon mooy zéro ba. Mu daarul baari fa tuubu ila baarikum faqtul anfusikum. Boo def ci alquran salaamun mu'minun muhayminun aziz jabar mu takk bi suma la amee si kono walal xaaliqul baari u al musaawir lahu lasmaul husna. Baari joojee mu tudd ko daarul baari. Seera Faal toj foofee nag. Kon ñu del siwaat.
Ñu dellu siwaat sëñ Mamour. Wax na nag lu ma marqué. Maanaam dafa bëgg ak dëkkuwaay. Ca tookoor ga.
Waaw.
Ñu sampal ko dëkkuwaay. Mu ne daa bëgg maanaam fu mu liggéeyee.
Waaw.
Xam nga loolu day dellu si Baye Fall rek.
Waaw.
Baye Fall moom faaw liggéey rek.
Mënut a ñàkk de.
Ak Cheikh.
Waaw. Waaw, Cheikh Ibrahima moom xam nga liggéey nañu joxoñ. Loolu firnde la te boo demee sax Daaru Bayre xam ne fii ki ko sanc liggéey rek ko taxoon a jóg.
Nekkate lu yaatu la.
Ndax waaw loolu sax loolu moom sax xanaa fi jamonoy toll ak yooyu rek. Waaye boo xoolee sax xam ne suuf si bari woon na trop. Man dem na xam nga dem nañ fa sax. Ci sëñam di ñu fay nekk. Dem nañ ca Teen ba.
Waaw.
Teen boobu Dana ci dikk.
Teen ba dana fa ñëw.
Ci ñëw, ci laa
Dana ci dikk, waaw, mu ngoog. Su ko defee ak ZAC ba fi nga xam fi la Serigne Cheikh Ndigal nekke, yooyu yëpp ay suuf la yoo xam ni Cheikh Ibra ko moom boppam. Kon nag Thiès moom Cheikh Ibra da koo dàkkoon ngir la mu waxoon ne su ma doon góor Yàlla guy jeexal, Thiès laay jeexalee. Waaw, Cheikh Ibra waxoon na ko.
Dafa wax ni.
Waaw.
Dane a doom ŋoor bi ma ŋooree ci Sëñ Bàmba, sënc naa Ndar, tikki wu ma ko piccetul. Xam nga piccet?
Piccet mooy?
Mooy am la ci ficc ko rek tuuru.
Ngoor kañ ngay ñu ko wax mooy la.
Ŋoor mooy ëpp ëmb rek.
Waaw.
Ëmb bi ma ëmbee ci Sëñ Bàmba, ëmb ngëneel bi, sënc naa Ndar, tikki wu ma ko piccetul, maanaam dara tuuruwu ci. Ma sënc Louga, tikki wu ma ko piccetul. Ma sënc Ngumba, tikki wu ma ko piccetul. Ma sënc Ndànd, tikki wu ma ko piccetul. Ni doom Cees la piccete. La it la fa tuuru Cees la tuuru, waaye njaarim laa ko tikkee.
Cheikh Ibra wax.
Maa ko wax de, moo ko wax de. Daa naa doom na njaarim nag doom ku fa mate foo dem mat fa.
Ah.
Waaw, ku mate njaarim foo dem mat fa.
Cey loolu.
Cees googee nag fa la ëmb ba piccete.
Cey.
Nangu naa ci sëñ Moodu Kan Baye Mourtala.
Waaw.
Ndax Cheikh Fall jëkk naa ñëw Cees.
Waaw.
Dox aw yoon.
Waaw.
Mu naa doom ñëw naa caapi. Caapi mooy Bambey.
Waaw.
Bambey mooy caapi. Waaw. Ñëw naa caapi, jël caabi ji. Ñëw Khombole, jël xomb li. Tijji xomb gi. Ñëw kees doom, sàkk ci kees gi doom. Daa doom ku am kees, am ngomb, am caabi, lu la neex def ci, lu la neex tibb ca doom. Dégg nga loolu?
Ci Cheikh Ibra.
Moo ndar képp région de Thiès. Ñëw naa caapi, jël caabi ji. Séeréer si ni ñu ni caapi, ni ko caabi la. Caabi ngëneel la. Ñëw Khombole nag doom, tijji xombali nee doom, ñëw kees, sàkk ci kees gi doom.
Cey kees.
Fi la ñu gàmm.
Wala ñu gàmmu de.
Ba loola amee nag, Sam Tira Fall daal di wax. Ba ko commandant bi wonee. Commandant bi Sam Tira Fall ni ko am naa fu ma dëkk, am naa fu ma béy. Mooy fii nga ma won ci ndigalul gouverneur général. Waaye nag amu fu ma naane.
Moo daane.
Cey.
Commandant bi dal di koy may matériel teen, jox ko ay technicien, ne ko waaye nag matériel bi ci biir kees au moins ñu ko transporté, muy fer bi ak ciment bi, pour indi ko ca tool ya, ndax foofa xeeru kese la.
Cey.
Fekk man Cheikh Fall ne am na fa 200 taalibe ñoo ko transporté. Baye Mor Ndiaye gone ca la bokkan.
Baye Mor Ndiaye.
Ba Baye Mor Samb gone.
Baye Mor Samb gone, waaw.
Waaw, ñu ne Mor Samb gone la. Mor Samb gone, ñu ne Mor Samb gone. Mu Samb mi nekkan ci ëttu si Esan Fall ba yoroon rëbina ba.
Waaw.
Baye Mor Samb gone mooy magi baayam, fa la muritoo. Mu dëkk ba Dakar gii.
Bayti Dakar.
Dëkk bi ma dëkk bay Dakar.
Waaw, dem fa kay.
Baye Mor Boo demee ne bay Dakar, ana kër Baye Mor Samb gone rek, ñun la mi ngi nii.
Dem nañ fa.
Ña ko doon
Tudd nañ nu Baye Moustapha Seck foofee.
Waaw, fa laa juddoo. Foofu Sëñ Tuubaa def na fa 14 fan. Waaw, suñu dëkk boobee. Léegi nag ñi doon transporté fer ba ak ciment ba ci la bokk. Baye Ibrahima Diène, Baye si Moustapha Diène mi yoroon daara yi aynu rëxma daaru xidmati, Baye Moustapha Diène moom ci la bokk, Baye Ibrahima Diène ci la bokk. Loola nag ñu daal di gas, tàmbalee gas teen ba. Bañ ko gasee ba teen ba bënn, suñu teen ba boo xoolee normalement warta weesu 25 mètres.
Waaw.
Yooyu 30, 25 mètres dem del ko mat. Waaye ba teen ba bënnee ca saasa, dafa daal di duy 15 mètres ya ak ndox. 15 mètres yi la ko duy ak ndox. Mag ña daal di daw ñëw fekk ko biir kees, ndax daaru bay ree nga ndox, këru kees gaa ngi ndox. Daaru bay ay tool këru kees gi mooy kër gi. Day ñëw fii di dem fee. Ni ko faal teen ba bënn na, waaye ndox ma di bëgg génn ci biti. Mu daal di war aw fos, daal di ñëw, xam nga lu bënn ci 30 wala 25 mètres. Sama si fa daal di làqar ci kaala gi ma yor, naka ma ko yor, kaala gi jot ndox mi. Nga xam te ni même pas 2 mètres ndox mi génn. Su fanaan nag ndox mi génn. Mu ne ah, wax ngeen dëgg doom, daal di yërëb kaala gi, daal di tegoo, daal di bëti dex yee fi daje.
Bëti dex yi.
Moo fi daje. Waaye xanaa ku leen ko dellool ba 10 ñay, muy 15 mètres, 15 ñay doom, te dootu jeex, dootu jeex, doo dee di dootu jeex Seera Faal, te dootu jeex, dootu dey. Ba léegi teen baa nga fa ne ko Seera Faal bàyyoon, du jeex, du dey.
Te ku dem 15 mètres yi ba léegi.
Mu nga fa.
Du ko romb.
Du ko romb, mënu koo romb jëm kaw.
Ba mu ci tiimalee loxoom, ndox ma dafa daw ba foofa. Loola nag am na lu mun fàttali de.
Mooy?
Ñaari point la, nan ko bàyyi xel. Baye Muudu Gay moo man ca njaarim te mu yoroon dokk ba tànk bi benn bi dawul banko.
Waaw.
Mu ne ma Moustapha, man ko Faal, mooy Seera Faal. Ne nañu fii barabu jàkk ji mooy jàkk ji wax diggante kër si Ablaye Fall Ndar ak kër Sëriñ Assane Fall. Na ngeen ko fonk ndax fi laa mujj gis ak seen maam.
Te
Daal ne doom seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la. Seen maam Ibrahima mii kat doom liggéey na fa Makka jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli. Liggéey fii fi njaareem jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli. Ne daal di jël benn loxo bu dóor ca borom yi ne sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga.
Tey loolu de moom kii
Loolu daal dal di dëppoog li nu Alquran wax ni wa is yarfahu Ibrahimu xawaida
Te Yàlla.
Waaye mën a bayti.
minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun.
Tey
Kon nu xam ni Ibrahima xalilullahi mooy Ibrahima Abu Rijal mii
tey déggal loolu.
Cey.
mooy Abu Rijal xalilullahi mooy Abu Rijal
Ah di kookoy kii.
Tey sunu waa ji.
mooy kii.
Cey kii.
Kon loola ba mu demee loola maam Sera Fall ko wax. La ca desaat mooy benn teen dong mu bënn ndox may war wal mooy sam-sam.
Waaw.
Dalal mu dal. Te nag am ndox nga ñàkk ko gas ba amum ndox moo gën a yomb ndox mu bënn di génn nga digal ko ni ko dalal mu dal.
Mu dal dëgg.
Ibrahima ko defal ca Makkatal Mukarram mu sam-sam, maam si Ibrahima Fall ko defal ci Daaru Bayre ndox mu génn mu ni ko dalal mu dal.
Tey waay ji de.
Xalilullaay mooy Abu Rijal.
Maa la wax lii de.
Cey.
Tey sunu waa ji.
Ba loola amee nag fa la gën a dundale nag guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag
Sallallahu alayhi wa sallam. Tey
Thiès.
Thiès nag.
gàmmu gi.
Gàmm na fu ne nag. Ndax moo wax sëñ ma Samba Ndiaye wàqi ne ko ma Samba Ndiaye moo ko Baye Mor Ndiaye tomb, Baye Mor Ndiaye tomb del wax na ko. Ma Samba Ndiaye mun ko Faal, mun ko weeru gàmm laa gane jamono.
Cey.
Weeru gàmm laa gane jamono. Weeru koor nag laa gis sëñ Bamba sama sang mi. Waaye weeru gàmmu ci laa tàmbali sab liggéey mag sëñ Bamba. Liggéey bii nga xam te ni moom lañ doon liggéeyal Muhammadu Rasulullah weeru gàmm lañ ko tàmbali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax maam si Ibrahima Fall moom ba mu ñëwee ci guddi ga rek ca la tàmbali la mu doon def. Ca la buub la jëkk a def, root teg ca, ñu daal di wéy ci li ma nekk. Waaye mu sëñ Tuubaa nag ba ñu jóg ba ca koor wa nga xam ne koor wa aw kore ca topp, aw kore woowee la ca topp, aw diggi la ca topp, aw tabaski.
Diggut.
Ñeenti weer lañ fa def at ma jeex muy ama sësin. Weer wa at ma teru ca déwén sa di ama a sësin, di am tam aw di aw tamxarit. Ca ñaareelu weer wa kon juróom-benn weer lañ fa di safar. Ñu Sëñ Tuubaa daal di gàddaay gàddaay gu jëkk mu gàddaay Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ni Rasulaay gàddaay Màkka dem Éthiopie, jóge fa di gàddaay Màkka di Madinatu Munawwara. Li Rasulaay defoon mu rafaatale ko Borom Tuubaa.
Waaw.
Gàddaay gu jëkk la gàddaaye nag Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ak ni mu gàddaaye nag dem ci géej gi nag Mbàkke Bawol dem Mbàkke Bari dem ci géej gi dem tukki.
Tey
Loolu ba mu ànd ak maam si Ibrahima Fall safar lañ fa ñëw Mbàkke Bawol. Weeru gàmm wañ fa jëkk fekk sëriñ moom ant sale wàcc na ab liggéey ndax ko baax yar bi ak teggin gi ak baax gi nungul woon a woote yoon na ci kanam wuy jur wa.
dëgg la ca Mbàkke Kajoor.
Fekk ko sëriñ moom ànd sale wàcc na, ñu daal saam si la Fall ànd ak borom Tuubaa nag ñu woote guddi Muhammadu Rasulullah mu dëppoog ñi 1882.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Loola ba mu amee 1882 nga xam te ni hijriya ak
Miladiya.
miladiya mën naa juuyoo rek, mën naa doon 83, waaye ay weer yu néew la ñuy juuyoo.
Yu néew lay doon waaw.
Ca la ñuy yëkkati guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa wax ni te booba tubaab baa ngi bañ ku dajale 20 nit képp ni Yàlla ne wala yonent bi kenn ñemewu ko. Francophone de la woyof ak anglophone kenn mënatu la dajale mbooloo di wooteel Yàlla. Sëñ Tuubaa nag dajale mbooloo mépp dundal guddi gi ne ah yeytu dundal naa ah yeytu ah yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal mu naa min di sasin. Kenn gàmmuwul francophone ak anglophone.
Wallahi
Maam si Ibrahima Sëñ Tuubaa gàmm ca Mbàkke Bawol.
1300.
Moo tax mu ne raabi u lawal lii, raabi u lawal lii, weeru gàmm man maa ko moom. Sëñ Tuubaa ko bind ne weeru gàmm man Ahmadu Xaadim maa ko moom. Di gàmm fu mu nekk di gàmmul bopp, ànd ak njaboot gi di gàmm ba bi ñu ñëwee ci géej gi moom doo ngay gàmm. Ba ci xës gi ma tudd léegi moo mu mujj, mën nañu ci yi ci mujj ci gàmm gay mooy wala xam karam naa. Ndax la waral ni la war a tax nga xam te ni yi ci mujj la, bi muy dem ci géej gi dafa doon jaayante ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba yàgg mu ba jaayante ga matee mu nga xam te ni clôturé nañu, bu doon enquête clôturé nañu lépp ba sujet ba teg dossier bi, mooy nag léegi kon jaayanteetuma te fekk ñibbi si waaye mi ngi ci géej gi, waaye nag lépp yegg na. Ñun ko loo bëgg, mu ne Yàlla li ma bëgg léegi lu mu bëgg te na ko faj, Yàlla de ko nangu naa. Waaw, boo demee ci wala xad karam naa
Taraktu.
Taf diilan ja.
Waaw.
Taf diilan juróom benn arab.
Waaw.
Moo man xalam naa taf diilan dafa taraktu maa kaana li bil bay i mubtaqiyan maa inda man liya yaqdi ajati laana fata wahaabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wahab li warsuqni bi kun laana day xii asil ajilan bil bisri ma madadin ata uximma li diini lay arkaana yasir rujoo ii li Tuuba wax mi nii waxi nii haasal wara wa tubli sama iskaana lakka zama wal aradi wal awaahu bila musarikan liyarut mantil ko baana ajib wasali bi taslimin ala sanadin Muhammadin wa tabli fatin ban taraktu jële jël taaga ne ko taraktu banaa bàyyi naa, moom mooy banaa taraktu banaa.
Wala xadd karam naa
Ñu ne ko lan? Mu ne maakaane li bi bay la ma doon jaayante jaayante tuma sama njëg jar na. Loo bëgg? Muy lu ma bëgg te Yàlla fajal maa indi man lay yàq di ajati laana, Yàlla ne ko loo bëgg ma faj. Moo tax mu Sëñ Tuubaa bind ni huwa la si jaala ma katabtu kama katabtu wa ma kasabtu. Lu mu mës a bind Yàlla defalee na ma ko na ma ko bindee ba defal ma ci lu ma fàggoon.
Cey.
Gàmm googee nag kon mel na ni xasida gi yi ci mujj cala, ndax nag cala bàyyee jaayante ga te muy jeexalu aaya ba. Maam si Ibrahima Fall nag dem Ndar di gàmm, dëkk yépp fu mu mës a nekk day gàmm, waaye Kees nag la ko yaatale.
Cees.
Waaw, Kees la ko yaatal yaatal bu wér. Ndar yaatal na ko fa nag, waaye da ko gën a dundal Kees. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum
Faslihu. Wér.
wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sa anta fal jël loolu nag daal di dundal su gàmm jotee nag. Te Sëñ Tuubaa ni rabi u lawal lii maa moom weeru gàmm.
Cey.
Daara murid yi, daara tijaan yi waa kër Sëñ Amadou Bari Njigéen, daara xaadir yi waa kër Maam Bu Kunta, daara yépp ñu koy wax ashadu an laa ilaaha illa wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi, ak daara yi Baay Faal yi, saa maam si Ibrahima Faal diggu ñépp, kenn ku ne yónnee daara mbaa nga yónnee mbooloo mu yor ab kaamil ñu daje Kees ci kër gii rekk nag. Gii sëñ Amdi Moodu Mbenda fas yéenee gàmmoo tey gii.
Kërug Cees gi cey kërug Cees gi.
Waaw.
Waaw, sëñ ci jumba daa fi gàmmoo, yal nañu ko Madina Fall,
Madina Fall.
Cey.
ci Madina Fall sëñ ci Amdi Moodu Mbenda fas yéenee gàmmoo, yal na yàgg te wér, ni ko rakkam ji ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall.
Amiin.
Bu ñu ñëwee nag la ñuy lal basang yi. Bu ñu lalee basang yi, sangam see Fall joxe ndigal ni limu kaamil sàngam nañ ko jàng ci suuf. Am nañu ni daanañ si dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab limam ñu jàng ko ab kaamil, ñu jàng ko limu kaamil ci suuf. Seet limu dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab limam ñu jàng ko ci kaw garab yi.
Ah.
Waaw, fi ne boo demee buntu kër sëñ Cheikh Ngounda Fall, dana ko fa Yàlla bàyyi te wér.
Waaw. Amiin amiin.
Xoolal ay guye fa bari ak kàdd ba léegi jeexaguñu fa. Ay guye ak kàdd, kàdd ga mujj daanu dama fa njëkk fekk mu nga ca wetu teen ba.
Waaw, ba léegi ñoo nga fa.
Waaw.
Toog naa fa, toog naa falaa toogee ak maam Saliou Fall mu Seera Fall.
Cey.
Ah, foofu laa toog.
Waaw, falaa mujj toogee ak moom.
Waay juru sëñ Cheikh.
Waaw, waajur sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Borom dolli ngërëm.
Te boobu kàddu gi daanoogul.
Déedéet, boobu kàdd ga daanoogul. Waxtu tàkkusaan ma di ko attaa Yàlla. Mu ne maa ngi moom képp ak Yàlla. Mu ne Moustapha, man ko Fall. Mu ne ah, sama maam Seera Fall kat noonu na yaati tur laa am.
Waaw.
Ñu ne ko dañ la wooye Aboori Jaal de. Mu ne ak wan. Ñu ne ko dañ la wooye Seera Fall de. Mu ne ak wan. Ñu ne ko dañ la wooye Baabul Muridiina de. Mu ne ak wan.
Mu ne dañ la wooye Lamp Faal de. Bàyyi sëñ Cheikh Ngounda wax ak man, Baye Saliou. Mu ne ak wan ni dañ la wooye sëwru mam Seynabou Njaay. Mu ne tekk ni Moustapha maa ngoo ja ma ne ko Faal. Mu ne samaam daal di yëkkati baaraam ba, daal ni sëwru mooy lan ci pël, moom mooy lan doom, sëwru mooy lan? Ñu ne ko Faal, sëwru de mooy di aw yet ci pël. Ne mu yëkkati baaraam bi ne ah doom, sëwru moom laa dóor ci xolu bët suñ Kumba Ndoofeen ba keroog ba mu séer suñ Bàmba suñ ko bañ. Sëwru laa dóor ci xolu Abdou Xafoor ba keroog ba mu tub di jébul suñ ko bañ. Kon ko fi wàccee Cheikh Fall la wàccee.
Cey
Baye Saliou Fall Cheikh Fall.
Maa la wax li yow kañ faaw ma jox la addiya Baye Saliou.
cey.
Kon
Ma ne ko
Waaw, man kay fi ne nii loolu laa doon bëgg a wax Baye xaaral Baye Moussa.
addiya Baye Saliou,
Xoolal, loolu laa doon bëgg a leeral léegi sax.
Waaw,
Dama bëgg murid yi,
addiya Baye Saliou.
Yàlla ñu ko nangul, waaw, Yàlla ñu ko nangul,
dama bëgg xoolal,
Amiin.
waaw
dama bëgg murid yi nag. Sëñ Aline Badara nii nga def nii, gis naa ne Baye Talla Gueye def na ko moom it, gis naa addi léegi mu yónnee Baye Moustapha Seck.
Waaw, ndeysaan. Aha,
waaw.
Xam naa ci jumtuwaay yooyu ñu koy faral di yónnee.
est-ce que daa war a yaatu Fall, wax na lu neex
Léegi nag murid yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi wala bitim réew nag, yaa ngi ko topp ci Facebook bi.
maa la wax li.
Su ko defee nag ñoom it nag bi fii Baye Moussa nekk baax na.
Waaw,
Su ko defee nañ ci boole waale nag tamit portefeuille bi ñu ciy def dara nag.
da si baax lool Fall.
Waaw, su ko defee di yónnee addiye ndax
Baye Moussa, ndax sañ nañoo joxe sa numéro sax?
ni koy teewlu suñu xol di sedd. Waaye ah mënut a ñàkk di fa sëñ bi faaw
Ndax sañ nañoo joxe sa numéro sax?
Bisimilah,
Ah
murid yi day joxe addiye Baye Moussa.
bisimilah.
ah, mun da ñàkk kay.
Ma ne fi ne nii xoolal
Waaye ni cey ni ma sant murid bi, ma ni cey ni ma sant murid bi.
ah ah waaw, Baye Moussa yow moom waaw bu nga
Waaw, Cheikh Fall mooy waaj.
Moom daal xam naa ni murid yi bëgg nañ la lool.
murid yi moom.
Nangu naa, xam nga nangu naa de.
Waaw, ñun nag kenn jiituwuñu si nag, ñun Baye Fall yi kenn jiituwuñu si bëgg la gi.
Xoolal yéen ñaar ñii samay doom ngeen. Fu ne wax naa ko fa, fu ne wax naa ko fa.
Alhamdulilah.
Keroog toog na mag wëllëre, ma de ko sant di ko gërëm, muy ab taalibe boo xamante ni noo bu kër Sëriñ Asan Faal,
Ndeysaan,
Ndeysaan.
muy Birima Njaay murid saadix la.
ñu ngi koy ziar bu baax.
Bi nga tuddee mbaaxaan sama xel daa dem ci moom.
Ndeysaan,
Waaw, boo tuddee mu ngoog, nga dégg nga, mu ngoog,
Sama xel daa dem ci biir waaw, ndeysaan waaw.
ndeysaan.
bàyyi mbaaxal la tudd.
Waaw.
Ma ni ko Aliou Badara Ndim ak Modou Mamoun mii samay wëllëre, sama xarit lañu, teraanga jooju defal nañ ma ko, yéen a ci jiitu.
Wallahi ndeysaan, da ngaa baax. Maa la wax lii de.
Ay yooyu Baye Moussa def waaw nañ mu
Waaye nag nañu murid li sotle rek.
Waaye mu waaw, waaye murid yëpp nag laa sant.
sa jëmm ji rek waaw. Wallaay
Kon maa ngi koy nuyu bu baax nag moom Birima, moo bokk Kawsara, ci Kawsara la juddoo, fee la yaroo, te mu ngi ci biir Kawsara te di ko bëgg Cheikh Fall ak
waaw. Ku baax ndeysaan, ku baax waaw. Ku bëgg Cheikh Ibra Fall ndeysaan Moussa
Baye Moustapha Seck, maanaam daa mel ni sax jokkoo da di 77 655 23 36, 77
ñeneen ak ñeneen nag, ak ñeneen, waaw. 23 36, waaw.
dellu ca waaw.
655 23 36.
Waaw.
Bala ñoo daaneel jotaay bi danañ si dellu si waat bu baax, ndax daal moom faaw murid yi waaw mu ngoog.
Waaw. Moom na ci murid yi jaare la dara tañ bañ a woote nag, bu ñu woote ndax ñu ngi ci plateau bi na addi ji tàbbi rek.
Maa la wax li waaw, ndax mu ngi si plateau bi.
Baye Moussa dañu bëggal ci Cheikh Ibra.
Waaw, li en direct la. Maa la wax lii.
La ca des,
Ok.
Kon daal maanaam sëñ Ngunda di sëñ Saliou Fall Ngunda, waajur sëñ Cheikh Ngunda, lii la la wax si sëwru
waaw, ci waaw, ñu wax ma lii sëwru, lii ni ma sëwru ca kees foofee ci ëtt fi ñu bëgg a gàmmoo tey, ci pénc ma ca wetu teen ba, waxtu tëkkusaan.
sa Thiès. Cey
Mun ma mu ni sëwru mooy lan? Ñu ne ko sëwru dey li ñu wax sëwru maam Seynabou Njaay, sëwru mooy aw yëtti pël. Mu ne mu yëkkati ni mu tafaa te kat keroog la ma ci gën a neex, wallaahi asim barkeb Sëriñ Asan Fall, Baye Sëriñ Fall dama adressé ci Cheikh Fall ni ma samaam Cheikh Fall, wallaahi asim mën naa ko wax, samaam Cheikh Fall daal di yëkkati baaraam ba ni sëwru mooy lan?
wallaay raw la ci sa maama de barke Cheikh
Ñu ne ko yet. Mu ni sëwru moom laa dóor ci xolu bër sin Kumba Ndoofeen ba keroog ba muy séeri Sëñ Bàmba sañu koo bañ. Sëwru laa dóor ci xolu Abdu Xafoor ba keroog ba muy tuub sañu ko bañ. Ne ko fi gàntoon te ñëw rek tey gër mi saam si Faal wax ni sëwru laa dóor ci xolam ba.
Cey.
sëwru
Sëwru kon moo nooyal ñëpp ñu noonu.
sëwru maam Seynabou Ndiaye.
Waaw
Sëwru maam Seynabou Njaay
Cey looloo neex.
waaw. Cey.
foofee nag
Waaw.
Kon daal Thiès la ñu gisee kaamilu kaw ak kaamilu suuf.
kaamilu ko ak bu suuf
Sëñ Mamour, loolu yéeme na de.
Waaw, kéemaan la sëñ Fallou Gueye kay fi nga xam naa mi ngi noos fi ne
su
Wala lii de sëñ Fallou Gueye ca géej
moom kaay bu ñor na ko lool. Waaw, sëñ Fallou Gueye waaw.
kàdd ya ak guy ya, guy gu àtte nit ab Baay Faal wala kàdd caru kàdd dañ ko sam ba mu fees, ndax ña lal ca suuf nga xam te ni Mbàkke Mbàkke yi, murit Mbàkke Mbàkke ya dañ leen a lal ay basang, bokki Tiijaan yi dañ leen a lal ay basang, bokki xaadir yi dañ leen lalal ay basang, nga xam te ni ñooy bokk lislaam yi nu bokk lislaam ji, te ñëpp ñëpp di wusi maam Cheikh Fall.
ndeysaan. Te ñoom ñëpp di wuy si maam Cheikh Fall.
Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum.
Maa la wax bay na ko ak wér.
Diine amul xàjjatle, diine amul xàjjatle.
Li xew léegi la xew rek.
Saam Cheikh Fall coalisé l'islam jëpp,
Jël Baye Fall yi aj leen ci kaw ñoom, ci kaw garab yi,
jël Baay Faal yi nag ñi nga xam te nag ñoom nag ñoom ñooy jaamu lislaam nag mu aj leen ca kaw nag ñoom ca
ci kaw garab yi.
Cey loolu.
kaw garab yi. Waaye ñu mën alquran lool nag ba nga xamante ni bu alquran farante léegi Man yoo xam nga, xam naa ci dara. Mboolem këri maam Cheikh Fall, kër gu ñu dugg rek su alxuraan buñ ko lakkan ba mu jeex, bu ñu tëjee ci néeg bu bala mu am une semaine ñu bindaat alxuraan ba mel na mel. Ñooñu nag Baay Faal ñu aju ci kaw di jàng al jàng di mujj ñu ne kaamil kaw bi ak kaamil suuf bi.
Ci Cheikh Ibra.
Lu waral loolu?
Sidi Ibrahima.
Lu ko sabab?
Alxuraan day alal Sëñ Tuubaa. Te maam si Ibrahima Fall alal Sëñ Tuubaa lay toppatoo ci alal Sëñ Tuubaa, lii liggéey la Sëñ Tuubaa. Te nee na weeru gàmmu maa ko moom raabi u lawal liye. Kon mu jël alxuraan ji mu moom nu mu ko moome, borom Tuubaa moo ni malaka nii hadiyatan wa saddaxa wa zamanan wa li yuddimu nafaxa.
Moom lépp. Tey.
Malaka nii, malaka ni Qur'an, alxuraan maa ko moom. Ñu ne ko noo ko moome? Mu ni malaka nii hadiyatan, maa ko moom ci may. Li Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoroon ci alxuraan, maa ko liggéeyal ba mu may ma la mu yoroon ci alxuraan. Wa saddaxa, li yàlla yoroon ci alxuraan jaamu naa ko ba mu sarax ma li mu yoroon ci alxuraan. Ñun ko alxuraan yàlla da cee yoroon lu ci des, mu ne waaw waaw. Aaya alxuraan yii 6000 aaya ak 669 ak 6, noonu la kaamil alxuraan yu toll ca yàlla tabaraka wa taala. Kaamil noonu la toll, kaamil noonu la toll. Benn kaamil bu ci nekk yàlla rucc ca benn aaya kepp, aaya ba ñëw mu teg ko ci loxo Rasulaay mu représenté kaamil ba. Aaya bu ne kaamil ba mu jógee lu kaamil bu toll ni bii mu nga fa ba mu nekk 6000 kaamil ak 660 kaamil ak 6 kaamil ca yàlla. Te benn kaamil bu ci nekk benn aaya ca manque, muy aaya bi représenté yàlla fii ci kaw suuf, mu alquran yi Muhammad jiitu jàng. La ca yàlla dese woon nag moo tax si Musaa Ka naan ko noonu Sëñ Tuubaa yaa am moo xam nga kon mu ne wa sàddaxa yàlla sarax na mu loolu, mu ne ko yaa am fasaatu lisaan, ndax laa yii yaa xam seen cosaan, yaa xam la wàcc asamaan jëm si ci suuf xërnu bi. Alxuraan ne mu ne kon maa ko la ci yàlla yoroon, yàlla sarax na ma.
Déggal loolu.
Wa zamanan jënd naa ko, dama koo jënd. Ñu ne ko loo ci jëndati nag? Ana loo ci jëndati? Li ci Rasulullah yoroon may na la ko, li ci yàlla yoroon sarax na ko, li nga jënd nu njëg gi demee? Mu ni Seydina Jibril mi nga xamante ni moo jóge ci yàlla ñëw ci Muhammad Rasulullah indil ko alxuraan jii te doon lantinoor ga ak lantinoor day niin. Ndax wolof mi ni lantinoor du téyeg diw, ma ne ah kay, lantinoor li mu man téyeg diw dong la fi dàq. Ndax bi tëgg bi tëggee lantinoor gi te diw gi jaaragu ci, boo bombee sa baaraam day xumaat. Su ci diw ga jaaree boo bombee sa baaraam day niin. La niin ca lantinoor ga ci diw ga la bokk, yaa ko xeeb. La niin ci Seydina Jibril nag Sëñ Tuubaa jënd na ko. Mu ne wa zamanan. Ñu ne ko bi nga ko jëndee ñu sarax yàlla sarax la lii, Rasulaay may la lii, noo ko def? Mu ne wa nafaxa, ma di ko dunde, lii ñeel ma yuddi mu muy dund bu sax. Moo tax mu ne kitaabu rabbi kaana lii wakkuntu la woo walillaahi bii sàkkantu. Kitaabu rabbi téere sama borom bii kaana nekk na lii ñeel ma, wakkuntu te nekk naa lëxoo ñeel ko, wa sàkkantu te danaa dëkk bii ci moom lillaahi ngir yàlla. Muy alxuraan maa ko moom. Alal Sëñ Tuubaa jooje nag ci la Seera Faal daan jël def ci kaamilu kaw ak kaamilu suuf di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa ci weeru gàmmu wii nu dëgmal te mu ni weeru gàmmu.
Baye Moussa, doguma la, waaye li nga wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall alxuraan rek dama ci am firnde. Man dama boo wax na ko léegi, njabootu Cheikh Fall gépp koo ci tudd rek la ko ci sama borom jagleel ñëpp mën nañ koo seede. Waaye daa am koo xam ni moom mënu ma koo ñàkk a tudd ndax daa am kilifa gu mag ci yoon wi. Koo xam ni moom moo seede ci moom. Muy sëñ Assane mu sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Tey.
Sëñ Amadou Badi yu Mbàkke mu sëñ Fallu moo ma ne maag moom ñoo bokkoon daara tey ba Dakar. Waaye gisuma ko ko gën a doon jàmbar.
Si Assane Maye.
Waaw, sëñ Assane Maye. Man na Thiès xam nga.
Lool xam nga.
Waaye sëñ Amadou Badi bi moom moo ma wax lii. Kon ba ma ko nuyoo Thiès na ko sëñ Amadou Badi bi day mi ngi may laaj moom damaa moom de xam na ma. Loolu la wax. Waaye sëñ Amadou Badi moo ma ne jàmbar la. Kon nag loola te boo ko tuddoon du daj, waaye lii ma la wax nii ma sëñ Amadou Badi bi mu sëñ Fallu moo ko Waaw.
Da cee duggaat ñaari yoon. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ko jur, sëñ Moustapha Fall jur ko, Cheikh Fall jur ko.
Waaw.
Basim ku ma ndoo fene jur ndeyam. Maye koor a ko jur.
Maye koor.
Ah.
Waaw.
Est-ce
Kon Yàlla war la.
Sëñ Bassirou Fall alxuraan suñu jàmbaar gi.
Oh, kooku nag.
Dégg nga.
Xam naa moom bu ñu génnee ci gàmmu yi ñu ngay waajal.
Maa ngi leen
Fukki fan ak juróom-ñaari, waaw.
Waaw, def nañ plateau ba noppi.
Ah, est-ce que.
Léegi loolu ci suba gi ñu jëkkante waxtu wi la Maam Cheikh Fall daan def alxuraan bi, ñu daal di bernde ci bëccëg gi, jànkati xasida yi, ñu jàng diiwaan yi nag, ndax alal Sëñ Tuubaa rek ci la Sëñ Cheikh Fall daan jël di ci liggéeyale borom Tuubaa. Ñu daal di jël diiwaan xasida yi, jës bu maay bu mu xàdd maat ak yeneen meeme ya ak yeneen diiwaan yi, ñuy durus di durus, ñuy aw di aw, ñuy jàng xasida yi. Te xasida yi Sëñ Tuubaa moo ni man Ahmadou Khadim xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngimmiñ, te fitalu ñaari ngimmiñ la ñu miinan, mu ne def naa ko fitalu ñetti ngimmiñ. Xat xaada mat i lahoo lil mujtadiina jaddan, lil muhtadiina xoddan, lil muqtadiina raddan. Ku bëgg teraanga jàng xasida yi te gën a gaaw ci terle. Xoolal jànkati xasida yi ni ñu terloo. Noo ngi nii rek, noo ngi nii ci la nu ne. Lil
Moo
muhtadiina hudan, ku bëgg ak jub jàng xasida yi moo gën a gaaw ci jubal. Su ne nee diw jubul, nga bëgg mu jub, fexeel ba mu nangoo jàng xasida Sëñ Tuubaa yi.
Tey.
Li muy mën a def mooy bàyyi xasida yi te jubadi, mbaa mu jàng xasida yi te jub. Lil muhtadiina hudan, lil muqtadiina raddan.
Ak
Loo xamante ni nag am na looy ragal, xasida Sëñ Tuubaa yi ci gën a gaaw ci looy ragal. Lu ne laa la wax, lu ne, lu ne. Soo gisee sëñ bi, sëñ Abdou Khadir Mbàkke moo ni xasida Sëñ Tuubaa yi day sàkku wurus la.
Sàq wurus.
Sàkku wurus moo xamante ni dañ koo ràbbu ju di su suti wurus ba mu fees. Suñ nee dima tibb jërul jeex, foo jëkkim tibbal rek, la ca suuf ak la ci digg ba la ca kaw, sàkku wurus la. Lu ne mën na ko, lu ne. Sëñ Muntaxa Yàlla ko fi Yàlla bàyyil.
Amiin.
Xasida yi daa man lu ne. Te fi mu ne nii kenn mboolem li nit ñi gën a ragal, xoolal mag ñi dañ daan dem xumaag da dajeeg gaynde yi, da dajeeg lu ne. Waaye fi mu ne nii lu di nga tawat ji nit ñi gën a ragal, xoolal sëñ bi li mu def ci tawati mbas rek, li ci sëñ bi bind,
Cey.
li mu ci bind ay xasida yu bari yoo xamante ni bu ci nekk mbas moom fa fekkan xasida yi di ko fa jële.
Cey.
Allah ay sama doon baax mi ngi nii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xaraaneel xaakim fii balaaya afiyatan ni'mal ali mawlaaya. Loolu suñ ba mu ko génnee ñu ko tàmbalee jàng, balaa ba mu dajelan balaa ba dane mes looratul kenn.
Tey.
Dëggal loolu.
Wanaa jëna min sirri haasal aami wa sirri ma fii wa barik aami. Soxna Bintu Jenn, yal nañu ko Yàlla fayal. Monsieur Abdou Aziz Fall, monsieur Moussa Fall, yal nañu ko Yàlla fayal. Moo ma wax ne ma ba sëñ Modou Sa Mbàkke ñëwee njenne njenne googee la joxe bayit woowee ne fekk mbas am fa, balaa am fa, mbas mu mel nii. Ne ba sëñ Moussa Mbàkke joxe bayit woowee, ku ñu ko jàng jamb ko nga naan, ña mu fekkal mu dal leen wér nañu. Koo xam te mënoo ko ñoo wax la ko nga aw wér na. Koo xam da ngaa taalal say loxo ñetti fi la ko wér nga. Ña ko defoon te dalu leen dalaatu leen.
Déggal loolu.
Wanaa jëna mi sirri xaasal aami wa sirri ma fiihi wa barik aami. Mu ne ma, mu ne Moustapha, man ko Faal, mu ne keroog bayit wooyu pincum njenne laa ko mokkale. Sëñ Modou Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam moo ko wax pincum njenne. Mu ne ko Waaw, te mu ngi nekk ci walaat sal mu cré manaa fi Tuuba waxee raa kasir na booba xës da yi nag bi lépp.
Xasida yi.
Kon lil muqtadiina raddan, loo ragal xës da yii la moo gën a gaaw ci fegul la li nga ragal, lu mu mën a doon nag moo ci gën a gaaw. Ba ci balub fital. Sama wenn wala sëñ ci kan bàyyi ma ko wax ne ko bi ñu dem diiwaanu ah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ci la sëñ bi jël ak aw bay jox leen.
Waaw.
Fi ne nii 313 ci soldaar si yi ñi nga xamante ni Sëñ Tuubaa joxoon ne 1918. Dégguma ci kenn ko faatu, kooko ci xam na ma ko wax nag, dégg guma ne diw ca la faatu nag. Te 313 nga jox leen ñu dem deuxième guerre mondiale, deuxième attaque bu deuxième guerre mondiale. Juum naa deux, maa ngi ko jégalu, deuxième attaque bu première guerre mondiale 1918.
18, waaw.
313 dégg guma kenn ko def fa ci la faatu. Du kenn. Sëñ Fallu Faal ma ca wàcc ab liggéey, Moom bokk ci contestant boobu.
Moom 14 la.
14 la woon. Waaye contestant bii nag 313, 313 yi kenn faatuwu ca. Sëñ Tuubaa jox na aw bayit anta la sii tax si mu man bi ka tasam inni bi ka tasam tu habli mu tasam. Ñu soldat si yëpp maa si di wax anta la sii tax si mu man bi ka tasam inni bi ka tasam tu habli mu tasam.
Cey.
Mais tubaab yi xool ni bal yu rombe africain yi, surtout sénégalais yi, surtout ñi Sëñ Tuubaa yebal. Ne mujj tubaab yi di diglu bu ñu xamul bayit bi ñun ñuy mujj naa bi ka tasam bi ka tasam.
Bi gaa
Waaye ne tubaab bu ci wax bi ka tasam bal dut la laal fenn. Bi ka tasam ja rek bi ka tasam.
Cey loolu.
Kon xasida yi lil muqtadiina raddan noonu la mën a fege lépp nag laa wax.
Xanaa bi gaa tasam mu ngi mel ni bilaa manaay bilaa manaay rek.
Waaw, mooy balaa mën a jawoon ca
Bilaa mën a loolee
Te seesan
seen la.
ba loola Saam Fall di jàngulu xasida yi yu Sëñ Tuubaa yi ci gàmmu gi ca Kees.
ca gàmm gi. Ca Thiès. Léegi ñàkk gàmmu Thiès wóorul de.
Wur
Cey loolu.
mu de bu ngoonee nag mu jël
Baye Fall yi.
Moom
baatub laa ilaha illallah bi nag ñu fanaanoo ko.
mooy jekk nañ. Ah di.
Waaw, ñu fanaanoo ko nag.
Waaw, mooy tëj gàmmu gi.
Alquran gi, xasida yi, baatu laa ilaaha illa, loolu day gàmm.
Waaw, mu ko tëj baatub laa ilaha illallah mooy gàmmu. Suñu gàmmoo foo toll ab Baay Faal nga yëkkati baatub laa ilaha illallah bi nga xamante ne mooy lislaam. Ndax bi Yàlla ne kan mooy seen borom mooy alastu bi rabbikum, ñu ni xaaloo balee bañ ko nangulee ne yaanu moom. Xam nga buur bala moo joxe ab ordre xanaa di nga ko nangu, doo ko nangu ba noppi.
Da nga koy nangul ba noppi, waaw. Ah kañ.
Ba ñu xam ni ba ni yaanu ku leen moom ñu ne yow, mu ne ko def leen nangam, ba mu ne ku leen moom ñu ne ko yow, la mu jëkk santaane mooy kon wax leen laa ilaha illallah.
Waaw.
Qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Ñu daal di maasa ci di wax laa ilaha illallah. Ku ko nangoo wax di jullit, ku ko nangoo wax di ab yéefar, mooy ndigg li jikko ñëw ci diine lislaam. Laa ilaha illallah baat boobu nag daal sax ci centre Fall, saxal ko ci guddi gàmm gën foo toll nag ab Baay Faal di wax laa ilaha illallah.
Cey Yàlla. Fii may waxe yow nii kay.
Ma la wax lii de.
Ba fii. Waaw, ba fii.
Bala ngaa wëy sëñ Mamour, daa mel ni li Baye Talla Gaye def, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom tàbbalal na Baye Moustapha Seck addiya.
Waaw.
Waaye ku ñuy wax Miir Thiam moom it tàbbal na Baye Moustapha Seck addiya, dugal na 3000. Nag baax na nu xaar mbokk yi. Baye Moustapha Seck maam ku si bëgg maam tàbbalal ko directement moo doon gën sax mu jaar si maanaam si 77 655 23 36.
Waaw. Waaw, comme joxe nañ numéro bi.
Waaye ku ñëwee ñu kii ko rek. Moom daal loolu am na solo loolu Baye Moussa, wax dëgg Yàlla di sant ndax nag ak yéene la rek, ak yéene la wax dëgg Yàlla.
Waaw, baax nangu na. Waaw, maa ngi sax. Waaw, waaw, xam nga ki muy bëggee de.
Sàkk woo ko waaye nun ñoo ko sàkk bëgg mu sotlenu loolu daal
Waaw, waaw,
Waaw.
lañu bëgg wax dëgg Yàlla.
sama xarit yi man dara yëpp dama leen ni kenn ko ne li nga yor ci alal doyu la, te boo ma ko joxoon lépp du ma doy. Maam ci Ibrahima Fall mi xam doy boo la noonu doy nan ko doxale suñu diggante.
Dëgg la.
Waaw, mu ngoog.
Ku ma jox addi dinaa la sant te gërëm la,
Maa la
Waaw.
waaye ki nu doy rek la dox suñu diggante.
sëñ Lamine Aaj,
Waaw, muy Cheikh Ibra. Lamine Aaj, waaw, ndeysaan.
Fas yéen bi. Waaw, waaw, li mu aj.
Lamine Aaj men mu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, yéen Yàlla.
Moom
Sëñ
Waaw, sama xarit.
murit la.
Mor Thiam it ca marché police nee na addiya mu ngi ñëw.
Waaw, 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 nangu nanu,
Ndeysaan,
Maa la wax lii de.
nangu nanu, dégg nga.
Kon gàmmu gàngo.
moom itam murit la. Sëñ Cheikh Ñang ca Touba mi ngi lay topp bu baax a baax, sëñ Taïba Ñang.
Waaw, wallaay wala monsieur tey sëñ sama bërki dim la mujj woon waxtaan lu yàgg yàgg.
Waaw, sa xarit. Walaay ndeysaan.
Ah, léegi nag
Mu jàppoo ko noonu.
ñu jàppoo ko noonu laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah gi rek.
Suñu demee nag ba asamaan set, sama si fal génn,
Cey.
Dégg loolu.
kàngam yëpp nag daal di koy dar, Seex yi dal ko,
Cay génn googu man de fi mu ne nii maa ngi koy imaginer sax.
Seex yi yëpp dar ko.
Waaw, moom loolu mbir la.
Bu ko Seex yi daree nag mu toog daal di waxtaan ak ñoom, soññ leen ci taalibe bi, soññ leen ci liggéey, soññ leen ci ragal Yàlla, soññ leen ci ak maandu, soññ leen ci gore, nga xam yo jikko yi rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp. Saamata Fall de ci soññu taalibe yi, Baay Faal yi
Génn bu asamaan setee ak taar bi
ak taar bi di
Sëñ
wax lépp luy jëriñ.
waxtaan ci borom Tuubaa nag.
Ndeysaan.
La sëñ Tuubaa, la Sëñ Musaa Ka wax ni sëñ Tuubaa boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say biir, war nga foo toll far ko def waxtaan muy nii ñu def nii waxtaan sëñ bi baaxu sëñ bi.
Alhamdulilahi rabbil
Daal ni xalamal Yàlla mbër ma neen fas kuróoni askurukum fi sóorati lawaani xalamaata la jëkk faata bi oni yuhbibkum fi sóorati imraani fu uulee lamru min kumoo boo ko réeree tee nga dem yéen fi sóorati ne niswaani i tàkkoo wax tàkkoo ilayhi wasila balaa ngaa dem ci Yàlla am kerkeraani te ku la faa o yóneen yi ngir ma ñu xàllan yow yaa ko dekkal yor kaamilu Usmaan.
waaw. Maa la wax lii.
Yaa fi daawa yonen bi, yaa donn kaabun, yaa wedam loo Busiru ak Asaan. Yaa di Malik, di Saafiina, di Anbal, yaa di bàyyi Anifatu Nuhmaani. Bala Yàlla yeba si fii ama char in booba luy xaw si yaa di seen sultaan.
Cey, dégg loolu.
Déggal lii rek.
Sëñ Xaadim Njaay mu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, nu ngi koy ziar bu baax a baax,
Waaw. Waaw.
Suñu xaayam ndeysaan.
borom Laminaas, mu ngi lay ziar bu baax.
Waaw. Yéen Yàlla boole yoon te
Ndeysaan suñu xaayam ko baax.
Moom ak sëñ Cheikh Diop ndeysaan mu baax mi, ay murid lañ.
Ndeysaan ay murid lañ.
Ñooñu moom lu ma wër mooy seen addiya dina tàbbi.
ay murit lañu.
Baye Moustapha, loolu moom lu ma wër la.
Nangu naa lay
Baye Moustapha, man fi ma bëgg.
Waaw.
sëñ Cheikh Lay, sëñ Cheikh Lay Yaraax
Waaw. Waaw.
Waaw.
Caaroy, maa ngi koy siyaare,
Waaw. Ndeysaan.
Macha Allah, danañ si
surtout sëñ Mor Kumba Kan.
Ah di
ñëwaat incha
Waaw, dinañ ñëwaat.
bu siin lay siin lay kan.
Allah.
Waaw
Xam nga dafa wax sànq ni maanaam ñu jàppoo noonu alquran gi si guddi gàmmu ak xasida yi ak kalimatullahi, kalimatul xaq laa ilaha illallah, ba suba gi ba bët set maam Cheikh Ibrahima Fall génn,
waaw waaw
Génn waaw.
cheikh yëpp dar ko,
Waaw.
waaw.
maanaam mu waxtaane mbaaxum sëriñ bi.
Noonu la demee ba léegi.
Ba mu wax seen baabu sëñ
Maanaam cheikh yooyee ñamu defaree Thiès, Baye Moustapha Seck, ñan ak ñan la defaree Thiès ñooñu?
Waaw, Thiès ñooñu ci mën a tuddal rek ci defar ga Thiès.
am na ci ñoo xam ne day seenu defar daa yéeme.
Ah.
Ndeysaan,
Bàyyi mu sëñ Moussa Niang Koll
Waaw. Moom Thiès la jébbaloo.
Cees la jébbaloo,
Siin lay kan la bàyyi ko.
déggal loolu.
Cees la jébbaloo.
Di ziar bu baax sëñ Talla, sëñ Talla ñang, sëñ Cheikh Lo Baye Fall.
Waaw, dégg nga mag gaa ngi dikk ñaar ñaar.
Waaw, moo tax ñu ngi lay jégalu bu bëri Baye Moustapha, te suñu borom dool la fay yàggal barki maam
Waaw, nangu naa, nangu naa, nangu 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 naa.
Waaw.
Cheikh Fall.
Da nga fi gën a yàgg lool te wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, nangu naa.
Barke Cheikh Ibra waaw.
Est-ce que
Dégg nga ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw kees ak saa sëñ Ibrahima doon dal jàmm, sëñ Ibrahima Jóob dal jàmm.
Waaw.
si
Kii ñëw ci yoor yoor bu teel, kii ñëw ci yoor yoor bu dang.
Ci.
Sëñ Ibrahima Jóob nag Kajoor la dëkk, waaye nag daa nawet dëkk bu ñuy wax dala, ñu naa dal jàmm. Béy ba mbéy ma ñor, mu ñëw fekk Saam sa Faal kees, daal di jébbuloo mbéyam.
Ci.
jébbaloo mbayam.
Waaw, Baye Moussa Niang def noonu. Ñu daal di ci bëccëg gi nag fu mag ñi ne ñu ne fa, waaye nag ñu waxante ni yow ginnaaw noo fi daje de li ma mucc Seera Faal su fekkente ni su ma ko amee du ma ko bokk ak yow, Yàlla boo ma ko am. Daa mel ne loola nag, daa mel ne loola nag am na lu mu wund.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp a xas.
Gi nga seen diggante bi yéen ñii mooy seen jaayante bu mu dog mukk.
Ndeysaan, waaw,
La dalal ñaar ñooñee ba maam Seera Faal booy leen yóbbu aras, yéen ñi ko xam sëñ Ali Badara Ndim Muudu Maamu Ndaw la ko xamal xam leel ko xam Muudu Maamu Ndaw Ali Badara Ndim la ko xam leel.
Waaw. Waaw.
dëgg la, wër na.
Ñi yéen laa xamandoo.
Waaw. Est-ce que waaw.
Jitaay bu tedd bi itam yéen laa ko mos te àndal.
Dëgg la, wër na de,
Ci loolu sant nañ ci.
Waaw,
bu wër.
Waaw.
ñoom ñaar ba ñu ñëwee Saam Seera Faal dégg kenn ko ne wax moromam ni ko li may wuti Seera Faal bu fekkee bu ma ko amee du ma ko bokk yow, Yàlla bu ma ko am. Mu ne xott nopp maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ngoon jot mu woo leen ne ràpp kii ci wetu ndeyjooram, ne ràpp kii ci wetu càmmoñ, fittee ñoom dem aras. Ñoom bis bi ñu jébbaloo ci guddi gi leen Seera Faal yóbbu aras ñii ñaar. Nee naa doom, ah dégg naa li ngeen wax, li fi man ni mu neexe moos, ni mu neexe, ndax mooy defal faraana ci Seera Faal li mu neexe ku amul nit kóllëre ba mu jaral la nga ni ko li may am ci Seera Faal su fekkee duma ko bokk yow, Yàlla boo ko am doom, ñëw leen doom, daal leen yóbbu aras ci guddi gi.
Tey
Wàccewaat leen ñu xëy beru mag ñi. Mag ñi daal leen di woo ni leen waaw yéen de waay démb bi ngeen di doog a ñëw fu mag ñi ne ngeen ne fa, te tey jii da ngeen a ber seen diiwaanu bopp, xanaa Seera Faal di ngeen a yóbbu aras biig. Ñu ne ah, ñu ne waaw waaw, mu ne moo tax doom ngeen beeg raay.
beeg raay.
Beeg raay mooy mbégte mu métti. Waaw waaw, daani di leen jege nag doom, ndax Seera Faal aras ba mu leen yóbbu, ba mu leen yóbbu biig mënu leen faa dellu seen bopp, te mun te noonu mag ñi mën leen fa yóbbuwaat.
Dégg loolu, loolu Cees la xewe.
Cees la xewe.
Ci.
Da nga ne beeg raay doom, kon beeg raay waaw.
Beeg raay mooy kontaan. Ci.
Kon maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina kees lu bari dafaa xewe. Fa la ko sëñ Musaa Ka fekk, fa la ko nuyoo, fa la ko waxe wax ju rëy ja.
Waaw, dégg loolu.
Xës de gii ma doon wax it sëñ Musaa Ka fa la ko woy.
Ci.
Waa ji Musaa bul fàtte waa ji fa Tuubaa, mu nga la ci daw seetaane rikk bul fàtte Seexu Bàmba ci duniyaa, su la faat doo saxal ci la mu santaane, na ko sa xol ne jànk ndem réew say gët, bala fàtte saxal ci la mu santaane. Xës de fa la ko woye nag.
Ba woy woy yi wax léegi. Xalamal Yàlla mbër ma naan faskuruni askurukum. Fi surat la waa mu ne Sëñ Tuubaa ne kon soo ko fàttee mu fàtte fàtte lu sëy biir, kon war nga foo tollu far ko di waxtaan. Xës gu fa la ko woye. Ginnaaw bu ko Sëñ Tuubaa dencee, malaakal muuti doon ko topp. Moom sëñ Moussa Ka. Sëñ Tuubaa rawale ko fa ne ni dese na ab liggéey ca kanam. Kon bëgg ma aw fanaan jeex léegi. Saaman si fa denc ko ren déwén ba njàmbalam googu fa la ko dal ni ko doom man ngaa ñëw nag doom dellu, malaakal muuti bàyyi na la dama dégg sa liggéey. Ginnaaw si gi ci la woy xës da googu Cees la ko woyee.
Déggal loolu.
Ginnaaw si gi la woy xërnu bi. Xës da yu bari ci la ko sëñ Moussa Ka woy. Ceera Faal mooy gardien de la constitution.
Ndeysaan.
Baye Moussa, xanaa ñaare murid yi bëgg a tàbbal ñoom, xanaa daa mel ne jumtuwaay yi ñuy faral di tàbbale am na ci téléphone bi.
Waaw, am na am na.
Waaw, ñaar yëpp de. Sëñ Xaadim Njaay mi ma lay tudd léegi, mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar borom Lambinaas, tàbbalal na la 2000.
Waaw, loolu laay
Waaw, loolu nag bettuñu si moom. Loolu xamoon naa ko wax dëgg Yàlla.
Waaw, suñu xarit murid la, murid la.
Di ko ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Ndiaye xasida, mu ngi lay ziar bu wër a wër a wër.
Waaw,
Yàlla boole
Waaw,
sëñ Cheikh Ndiaye xasida murid la.
murid la.
déggoo mu naan sunu maanaam waxtu wi daaw naanam lanu toggaloon. Xam naa nag nu ngi koy jégalu bu wër a wër, ndax xam naa ne buñ ko teeloon waxit maanaam reer yi moo koy sasoo
Ah kay,
Waaw, moom waaw,
moom sëñ Cheikh Ndiaye xasida.
waaw
Waaye nag loolu moom xam nañ ko si moom bu wër a wër, moom jotaay bi rek ko ñor ndeysaan.
moom murid la.
waaw, wallaay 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 rek rek rek.
Maam Cheikh Ibrahima Fall rek ko ñor, sëñ Cheikh Ndiaye xasida, di ko ziar bu baax.
Jàmbaar la lool ndeysaan.
Nga xamante ni Thiès sëñ Mame Mbaye Lo moo ko fa dalal, sëñ Ibra Cuun Samba Naara nga fa.
Waaw waaw, moo ko fa dalal. Sëñ Maam Mbay Loo nag ma ko fa dalal. Ren déwén weer ba weeru dir si ci déwén sa 365 jours.
Waaw,
Bis bu ne sëñ Mbay, sëñ Maam sëñ Mbay Loo rey gëléem.
kooku mooy sëñ maamu sëñ Badaloo, di ko ziar bu baax a baax ndeysaan.
Mooy maam sëñ Badaloo. Bis bu ne mu rey gëléem, togg ko ay cere,
Déggal loolu,
Ganale ko Cheikh Ibra.
gat jox ko Seera Faal, muy reeri sëñ Mbay Loo li.
gëlëm bis bu Yàlla sàkk.
Bis bu Yàlla sàkk 300 gëléem, 365 jours. Weer ak bis ba bis bu diit ci déwén sa, bis bu ne mu rey gëléem, togg ay cere. La ci gën a yéeme nag mooy gëléem yi ko sant loo wala kuy wuyoo loo daawul lekk ca ndawal ga, daawul mus ca ñeex ma.
Déggal loolu.
Waaw, danaan wax naa ñeex mi képp ku ci ku ko mus ci kërug looyeen gi Yàlla reese ja àlaaxira.
Cey.
Cey.
Ba ñu noppee nag cere ja la ñuy wax wëyu ngit, mooy yu dëgër ya, moom la ñu jël xorom siim ko lekk ko. Waaye nag saarix ya mu amoon góor ñi ak jigéen ñi bige loola, ñu bëgg ñu ci dem dara. Bu ñu noppee nag ba lekk ca cere ngaas jooju, loolu mooy ngaas. Ngaas mooy cere joo kaas ak xorom, mooy kaas joo kaas ak xorom. Suñu noppee nag dëpp seeni leget ak seeni ndab, seeni këll, di tëgg nag naa ngaari ma Sàmba rëy sa gëléem reere ngaasee ngaari ma Sàmba.
Déggal loolu.
Sëñ Mbay Loo mooy nag moo dalal maam si Ibrahima Fall kees.
Arkar.
Kër gi ñu gàmmoot moom la ko sëñ Amadou Baram jigéen won, mu won ko maam si Ibrahima Fall.
Ne
Lii sëñ Mor Wàllu yoo ma ko wax.
Cey.
am na soxna su la yónnee 2000. Daf ni ma nag bu ma tudd turam moo tax.
Waaw, wallaay
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan, di ko ziar bu wër a wër.
wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
3000 francs yi Mor Thiam moo la ko yónnee.
Mor Thiam, wallaay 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 wallaay
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, moom sunu lépp la.
Ndeysaan.
wallaay.
Nga xamante ni kon sëñ Mame Mbaye Lo, sëñ Ibra Coon Samba Naar, Baye Modou Mbaye Issa,
Waaw waaw,
maanaam mag ñooñu sëñ Mamour ñu nekk Thiès rek do sëñ Ablaye Yaqin moo nga fa tëdd.
bari nañu rek. Waaw
Waaw, moom tam ci góor Yàlla yi la bokk.
Di koy ziar, di ziar bu baax soxna Saybata.
waaw, si Ablaye Yàq ci góor Yàlla bokk.
Nga xamante ni Thiès moom daal, Thiès daal moom Cheikh Ibrahima mbir nga fa daal.
Waaw waaw, dëgg la.
Waaw, kon ñu bokk waaj gàmmu gi.
Kon nan bokk waaj gàmmu gi.
Cey.
Gàmmu ga daal lépp a nga ca.
Ci
Tax si muha bi sunnati yàqud naa lil jannati.
waaw,
Te kon na la wóor ni maam si Ibrahima Fall wamati na ci góor Yàlla yu bari ba tabal àjjana.
Waaw. Dëgg.
Ndax looy waajal ci sunna, waajal ko ci alquran ak xasaayit ak turu Yàlla ak waxtaane baaku Rasulullaay ak Sëriñ Tuubaa, loolu mooy loo waajal ko ci sunna. Te maam si Ibrahima Fall nii la ko doon waajal ci sunna.
ndeysaan.
Kon xam nga mën na noo ñaan.
Cey.
Sëñ Modou Guissé mu
Waaw
Mu Sëriñ Abdourahmane ndeysaan murid
sëriñ Abdourahmane Fall Tilala,
waaw, suñ
la.
incha allah.
sama waaja.
Waaw, mu ngo bu ëllëg xam naa laataa ngay dellu,
Waaw.
Waaw waaw
ndax yow moom yaa ngi si ndigal, dana la jox parfum boo xëy ni daal nee na parfum bu tànneefu lay doon incha allah.
waaw, waxat naa ko
Waaw, moom daa jaayante woon.
Mu ngo kon def na ko.
daa jaayante. Waaw
Ma sa parfum moom moo ko amee.
Waaw.
waaw, moom kay ba ma joxoon foo.
Waaw, sëñ Modou Guissé. Moom na xam naa buñ demee ba génn ci yii yëpp moom am na lu muy waajale Cheikh Ibra Fall.
Waaw,
Waaye loolu ñu ngi koy dégg murid yi nag.
nangu nu nag. Wallaay wallaay wallaay.
Maam soxna si joxe 2000, Bëgg naa tudd turam waaye ndeysaan moom daal xam naa ni.
Ok, waaye
soxna si daal Njaay la sant, soxna si sant Njaay. Di ko ziar bu baax ndax nag teraanga moom dafa am solo lool.
Ok, xoolal fi
Baye Moustapha, li yow murit yi ñoo la yéene lool. Waaw, am na loo bëgg a wax si
Am na murit ndeysaan Wave ak Orange Money.
waaye lu ne
Ñaar yëpp am na.
Waaw.
Ok, waaw.
Waaye lu ne maa ngi koy am.
Waaw.
Na seen xel dal.
Ñun ñoo am yéene rek.
Xam naa ko.
Wallahi al azim. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall lii santoon na ko noo am yëg-yëg Maam dañoo am si yow yéene.
xam naa ko.
Te ñun lottu nañ si.
Maa la
Waaw.
Wallahi buñ ko mënoon duñ ko wax kenn di si Waaw, ndax xam nañ lu la waaye defal maam Cheikh Ibrahima Fall la ko defal.
Waaw. Nungu
Loolu moom lu ñu wér la Xam nañ ci dara.
Suñu yéene jëpp daal mooy nga saxoo teraanga te doo tàggatoo mu ba àddina Ndax kat fi ne fii jamono toll, murit boo xam ne Cheikh Ibra ñor na la rek, murit boo xam ne Cheikh Ibra ñor na la,
Waaw, yéen saa borom.
Est-ce que
Baye Moussa mi war na laa ñor.
Maa la wax lii de.
Ndax koo xam ne saa boo ko déggee Cheikh Ibra nee na, nga dolli ko waat, yokkuwaat, war ngaa fexe ba loo xam ne boo gisoon Cheikh Ibra Fall teg ko ci loxo, boo gisee Baye Moussa boo ko joxee àgg Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax li, am na beneen murit bu la tàbbalal, waaye nag nee na bu ma ko tudd. Naa wax ne kon yaayu maam Cheikh rek.
Waaw, yaay maam Cheikh.
Waaw.
Ne nii Li dal sama xel.
Tàbbalal na la.
Waaw.
Serigne Assane Fall ma ko wax. Waaw, sëñ Abdou Karim Mbacke daa ñaan.
Waaw.
Yéen Yàlla defal istixaama. Te defal na husnul xitaam.
Xusnal xitaam.
Waaw, istixaama mooy sax ci jub. Husnul xitaam muy mujj rafet.
Amiin.
Wallaahi azim, sëñ Assane Fall ñëpp ci sama loxo. Maa ngi nag sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Dame Touré, loola yàgg na sunu Kunta Mbàkke ne fi. Ñu nuyu sëñ Assane Fall ci frontière bii ca Touba, ñu màggal ba ay fan yooyu mu ne fa. Ñu ñëpp sama loxo. Waaye nag danoo taxaw, sëñ Assane toog ci siis bi ca frontière bi. Ne ma Moustapha, man ko Fall, mun ma sa positif bi kanam la jëm. Man ko ah Fall, maa ngi doon tiit ne seen positif bi Yàlla bu mu dellu ginnaaw. Xoolal sëñ Assane ni ñëpp sama téyel. Ne ma Moustapha, man ko Fall, wallaay Assane ne sa positif bii. Man ko ah, man ma kanam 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 ba sunu ñaar loxo yegg ca kaw.
Baye Moussa defal nu ko.
Waaw, sunu positif bi kanam.
Amiin.
Maa ngi ko ñaan ci barke sëñ Assane Fall.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Barke sëñ Amdi Khady Fall mii sunu positif bi yéen la jëm kanam.
Waaw.
Benn bu yónnee fii junni de moom tam.
Baye Moussa Kalaamu la.
Waaw, sëñ Moussa Kala.
Moom it tàbbalal na la junni.
Waaw, waa ji ndeysaan Kala wala nuyu ma ko.
Waaye nag yaa ngi doon bëgg a wax dara si addiya.
Waaw, addiya.
Am na benn murid bu yónnee fii junni.
Waaw.
Ci
Addiya.
Ak Baye Talla Gueye.
Lii sama xol sedd na ci lool.
Addiya.
Ndeysaan, addiya, waaw.
Addiya.
Addiya. Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu dafa yónnee, dafa jox borom Tuuba addiya, indi ko ci bataaxel. Bu ubbee téere Sëñ Tuubaa ba Hikmatu Cheikhal Khadim, bataaxel baa nga ca. Sëñ Abdoulaye muul na ko ay muul yi muul yi muul yi muul Hikmatu, soo gisee da nga gis bataaxel bi ci biir. Sëñ Tuubaa daal di wëlbati mbind ma, daal ci wax njariñu addiya, ne alhadiyatu tusibul muridi ila saadati.
Te
Li mu njëkk a def mooy day womat murid bi jëmee ko ci texe. Wa xuluwul maqaamaati, day yëkkati maqaamaam mu jege boroomam.
Ndeysaan.
Wa kasratu maali, day bari alalam. Dëkk bii diw fi dàq joxe àdduna addiya te waa këram duñu añ duñu reer, doo ko dégg mukk. Wa ma habatu naas ilayhi, nit ñi dañ lay sopp te duñ ko sañ a bañ.
Te
Watul umri, day yokk aw fan. Wasaru akraani, day taxaraw sax maas. Nga xam ni loolu addiya la. Ñetti fani bàmmeel bi ñëpp ragal nag, ak ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel muy Munkir ak Nakir. Sëñ Tuubaa ni wa an laa yura fitnata xëbri, fitnay bàmmeel ku joxe addiya du ko gis.
Te
Ñu ne ah, mu ne wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri. Sëñ Tuubaa ni ñaari malaaka yi yooyu laajte ci bàmmeel muy Munkir ak Nakir, te kii day jóge penku, kii jóge saw, seen gémmiñ yi di génne ferñeent, noonu la ko sëñ bi misaale. Suñ dee wax dañ mel ni asamaan sa suuf si day xotteeku, te ñooñu bu ñëwee amuñu maslaa. Ne ñaar ñooñee nag joxe katu addi du leen gis. Wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri. Te Sëñ Tuubaa ni ñaar ñooñu kat luy tee du leen gis jar na ko, ndax ñaar ñu bindéef yépp leen ragal. Boo demee ci téere Sëñ Tuubaa ba ñuy wax Mawaahibul Xuddoos, sëñ baa nga cee wax naan wa kullu xalqin xaaifun li sayni atta malaikati doona may ni. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñooñee wa kullu xalqin, bindeef yépp xaaifun dañ leen ragal li sayni ñoom ñaar ñooñee. Ñu ni ko ndax malaaka yi ni ñoom ceen? Mu ne waaw waaw, atta malaikati, malaaka yi sax dañ leen ragal ñoom ñaar ñooñu muy Munkar ak Nakiir. Sëñ Tuubaa ne koy joxe addiya doo leen gis.
Te
Fitnay bàmmeel doo ko gis ak lëndamaay bàmmeel bi ñëpp ragal.
Loolu yëpp si àddiya.
Ci addiya. Sëñ Tuubaa ni addiya tam day gaawal ak jéggi siraat. Wasu jawas ala siraati, nee na boo di jéggi siraat da ngay dem àjjana, ñun la foo jaar siraat nga ni yëguma ko. Day gaawal ak jéggi siraat.
Cey cey
Cey.
Daal di addiya moo mii nag wa fil addiyati waahidatan toj saa isna asara alfan wa huwa al aqlu wal aksaru laa ya'lamu illa Allah.
Cey.
Borom Tuubaa bi muy ñëw fekk ne diine lislaam ñaari PF am, sarax ak may. Fi ne sarax li muy baax baax ak kii may gën a tabe, ndax loolu sarax lu ko Yàlla sant la, kii nag dafa natt ci xolo boppam, def na li ko Yàlla sant ba noppi di mayee di ca boole.
cey loolu
Kon def benn am fukk moom la koy fekkan
Maa la wax lii de.
def benn.
am fukk ak def benn am 100.
Cey
Ñu ni diw dey ubbi na bitig, ku dee ku ko joxub dërëm mu jox la 10 kilo ceeb, ñu ne waaye lii jar na ko di. Keneen ñëw nitu Yàlla ni ubbi na bitig, ku ko jox ab dërëm am 100 kilo ceeb muy bëri ko, ñu ne jar na ko de. Sëñ Tuubaa ñun defal nu bon prix,
Maa la wax lii, bon prix.
cey
bon prix, bon prix.
Est-ce que
Ñu ne ko luy bon prix?
waaw.
Mu ne ku def benn, ku ma jox benn dërëm ma jox la 10,000 kilo ak ñaar, un pour 12 000.
cey ah
Waaw.
Wa fil adiyati waahidatan tujzaa isna asara alfan, 10,002 benn bu ne moom laa koy multiplier, dama koy multiplier 12 000 fois, un pour 12 000, mu ko mu bon prix.
cey ndeysaan.
Mag ñi di ko yéem, mu ne wax wal aqlu daal ne peen woowu nag mooy wi ci gën a bari décompte la, moo ci gën a tuut.
Moo ci gën a yées. Ah.
Ñu ne ko ah, mu ne wal aksaru laa ya'lamu illa laa, pay gi ci gën a bari kenn xamu ko ku dul Yàlla. Fi mu ne nii soo ma doon jaay oto mbaa ma dina jaay oto, nga ni 3 millions laa la ko jaay wala 4 millions, est-ce que dama yëkkati ni ko ba ci ne 4 millions nga fab yóbbu
Déedéet, mukk.
par bii 10 000 laa la koy wañ
Waaw, ba mat sax.
Maa la wax lii de.
ba 4 millions yi mat di billet boobee nag mooy 12 000.
Waaw.
Maa la wax lii
Ba Sëñ Tuubaa bay fay addiya par 12 000 la, 12 000 bëcc ñu 12 000 bëcc ñu 12 000 bëcc,
Cey
ci amul fu mu yem.
te amul fu ma yem.
Muy ma
Waaw
Baye Moussa, sëñ Daam Sooda
mel na ni.
waaw, sama waaja, waaw sama sëriñ.
Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbend. Waaw, mi ngi topp jotaay fi ne mi ngi nos ci jotaay bi. Nee mi ngi lay siyaar bu baax, di la siyaar
Waaw
Ay waay jëlee ndeysaan,
si Yàlla ma dara.
waaw waaw, mu ngoog mu ngoog,
Sëñ Daam Sooda, waaw, xam naa ñu ngi waajal Thiès.
siyaaral na ko bu baax a baax, ndeysaan. Da ngay jàmbar.
waaw mu ngoog, walay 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 ndeysaan.
Waaw, waaye nee na mi ngi lay siyaar bu baax, ndeysaan, mi ngi bég lool.
Maanaam
Waaw, faa laal ko ci maam benn Fall nag, maam soxna benn.
Waaw, mooy nuyu ma Baye Moussa. Ah waaw, ma ngoog, waaw, soxna Maam Mbend.
Sëñ Abdou Khadre Seck mu sëñ Mam Mbakke Muxtada wala sax mu Cheikh Mouhamadou Muxtada góor Yàlla yónnee na la addiyee 1000.
Waaw waaw waaw, nangu noonu, nangu noonu ko.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom maam Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg, wax dëgg Yàlla.
Walay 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 walay, waaw sama
Maam Jaara Siise sa moom yónnee na la addiyee 1000.
waaw, maa ngi ko yéen ko Yàlla fayal.
Neen la addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziarale Serigne Cheikh Saliou ndeysaan, doomam jooju nga xamante ne moom it Baye Fall la.
Walay walay walay, yéen ko Yàlla fayal. Walay walay ndeysaan.
Sëñ Isma Dia, surtout sëñ Mor Dia Njar, di ko ziar bu baax a baax.
Waaw, sama xarit
Sëñ Isma mu ngi lay ziar bu
Waaw, bu
sëñ Isma, waaw,
baax a baax, wax
baax.
walay mu sëñ Cheikh Mbenda Fall.
dëgg Yàlla, mu ngi lay ziar.
Soxna Aïssatou Fall nekk fii ci Dakar Médina,
Waaw,
Waaw.
moom tamit yónnee na la àddiya 4000, waaw,
walay ndeysaan, walay ndeysaan,
Baye Moussa daal lii suñu xol sedd na ci lool.
ci Wave bi. Waaw,
walay
Murid
moom xam naa
ndeysaan.
yi
transfert na ko, nee na sa.
Waaw, ne sëñ Daam Sooda sant rek
waaw.
Waaw, mu sëñ Cheikh Modou Mbenda.
mu sëñ Cheikh Modou Mbenda, maam Soxna Fall Mbenda. Li ko ñuy wax dégg dégg naa diw daa dégg diw, dafa déggal Cheikh Fall.
Waaw,
Waaw.
maam Soxna Fall Mbenda,
Waaw, wëju sëñ Modou, sëñ Modou Fall Mbenda.
Cey. Dëgg lool.
Yaa jàpp Njaay, déedéet, mooy wëju, mooy wëju sëñ
Mii waay juru sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend bi fi. Waaw, dama ne sëñ waajuru sëñ Modou Mbend mii waajuru sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall.
mu xalifa bi tey.
Maami sëñ Amdi Modou Mbenda.
Maam waaw, moom nga jot jubloo wax ni soxna Fall Mbend.
Maam si am di Modou Mbenda moom laa jubloo wax.
Cey.
Yaa jàpp Njaay mu sëñ Njaay roq ya këram laa ko fekk. Tey nag am na lu ca xew nag, kàddu ya ma waxan ca kàllaamaam daa ko enregistré, mu nga ma denc,
Waaw, yaa jëbb
Dëgg lool.
maa la ko wax.
ci loolu.
Mu ni ma
Baye Moussa mi faaw ñu seeti ko ay yoona.
Ah, Moussa de xam na ne moom de xam naa leen, xam naa nag moom du ma Baye Moussa moom fi ñu toll nii, maanaam lu des ci noonu la dese, waaye deseetul ci Baye Moussa.
Alhamdulilah. Loolu de wér na.
Ah wala Baye Moussa,
Loolu de dégg nañ ko bu wér Fall.
waaw, mu ni ma
waaw,
Yaa Jabbu Njaay.
yaa jab Njaay ni ma
Waaw. Kon yow Baye Moussa, jabbu boo gis rek
maam Soxna Fall bi dañ ko tuddee.
lañ ko tuddee.
maam Soxna Fall Mbenda la, maam Soxna Fall Mbenda yaa jab. Dama ni bi mu ñëw ku ñuy wax sëñ Jabeel Fall lañu ko bàyyale woon kër maam si Ibrahima Fall. Ñu naa wax nag Soxna Fall Jabeel, Soxna Fall Jabeel ba mujj ñu naa jabb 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 Soxna Fall Jabeel.
Ci
Su mosaa aye 40 àndaar mooy njëlul kër maam si Ibrahima Fall yi.
ci
Àndaar bu ni kilo ak liibar, 40 àndaar la ñuy natt.
Ba maam Soxna Fall Mbenda ayee nag li mu fi indi woon nag ci gàngoor daa bari. Te wërsëg ba bari.
Tey foofu la ñuy daanele.
Cey loolu. Waaw waaw waaw. Waaw acca.
Loolu de moom mooy mat na sëkk, waaye jërëjëf jërëjëf sëñ Mohamed mu daaneel.
Waaw Moussa acca.
Te mu yéene ko Cheikh Fall. Ne su ko defee nag su ayee waa kër Cheikh, waa Mérina, waa kër Yelli, waa kër Baay Laay Gay, ñëpp dañuy ñëw ci walandoo gi di ko wolle. Su wolee ba noppi ñu tay kenn ku ne mu jox la ab reer nga ñibbi. Yaa jabu njaay nee nag suñuy wol nag di kàndang.
Cey.
Xam nga kàndang?
Kàndang waaw.
Waaw, ci gën.
Waaw.
Waaw.
Nee su ko defee ñaar Soxna Faal jabeel, yaay ndeyi ñëpp dangaa muñ te yaa. Soxna Faal jabeel, yaay ndeyi ñëpp dangaa muñ te yaa.
Ci.
Ndey ñëpp nag faaw ñu ne kër Seera Faal ngoog lijjanti ko tey loolu indi lii.
Maa la wax loolu.
Loolu daal mooy ziar bi si sëñ Dame Soda.
Sëñ daam mu sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Ñu ngi koy ziar bu baax loolu daal. Bu sëñ Cheikh Modou Mbenda loolu daal la Baye Moussa Seck
Waaw ndeysaan.
Siyaare siyaare.
ziare.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar bu baax nag sëñ Amadou Ba.
Waaw
Sëñ Amadou Ba mu sëñ Amdi Xadi
Sëñ Amadou Ba murid la moom sëñ Amdi Xadi Fall.
waaw waaw, wallaay wallaay wallaay
mu ngi lay bàyyi xel bu wër a wër.
Ndeysaan.
Mu ngi lay bàyyi xel bu wër.
wallaay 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 ndeysaan,
Ku baax, ku bëgg Cheikh Ibra. Wax dëgg Yàlla sëñ Amadou Ba di ziarale sëñ Seydou Bamba Diop.
wallaay ndeysaan, waaw
Ñu ngi leen di ziar ministre Dame Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
wallaay, waaw, wallaay wallaay ndeysaan,
Ndeysaan.
Waaye sëñ Thierno Diagne, maire Sindia, Baye Moussa Seck, kookee dana da ngeen nuyoo incha allah.
waaw waaw waaw.
Ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fii itam noonu
Waaw, sëñ Thierno ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ak mboolem waaye Sindia.
askan wallaay ndeysaan, di siyaar askanu jëleeru sil wépp nag, di ndijaayi sëñ Sëriñ Asan Fall ak sëñ Mor Moussa Fall, bokk ñu fa bàyyi sëñ Gaynde Sil di seen jëwriñ, di siyaar sëñ Daaru Sil ñu nekk fii ak ñëpp rek, bokk jëleeru bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan. Jëleeru. Ndeysaan.
Moom daal alhamdulilahi rabbil alamin. Fi ne nii su ma doon lim, ndax fi ne nii man ñëpp ay sama xarit, ñëpp ay sama xarit.
Ndeysaan. Waaw, boo doon lim kéemaan lay doon, waaw dëgg la de.
Sëñ Aliou Badri Ndim am na lu ma la waxan, dinaa ko waxaat, Yàlla dama ko gën a dolli. Muy mën na maa waat ni man bañu ma kenn,
Dëgg la de.
Ci.
Waaw, bon wër na, xam nañ ko si yow de.
kenn mënumaa waat ni kenn bañu ma nag.
Dëgg la.
Waaye boo ma noon million nga nii, million nga ngi nii, wan ma diw ni nga ni diw damaa bañ, waaye danga koy waat doo koo jël, du ma jël million ba. Fi mu yëguma kenn koo xamante ni wóor na ma ni bañ nga ma, man xawma ko,
Dëgg la, wër na, wër na de, wër na de.
Ndeysaan.
te man bañu ma kenn.
Baye Moussa am na murid bu yónnee 1000, soxnaam yónnee 1000.
Wallaay ndeysaan,
Waaw.
Jërëjëfati rek. Baye Moussa, sëñ Mamour,
jërëjëf jërëjëf.
Waaw.
lu ñuy tàggoo mu ne nii moom tey moom sunu xol sedd na guy, seddati na sax la ñuy wax.
Moom da daa mel ni ndeysaan. Murid yu bëri na ñu ngi laaj Wave beeg kii bi, ñu ngi leen koy yónnee waaw.
Waaw, am na numéro am, xaar ma baamu ko sëñ Mamour nga tàggoo.
Bu ko defee numéro boobu mooy yónnee maa ngi koy transféré ñu bari sax après nañ xam ne numéro boobu mooy numéro Baye Moustapha Seck.
Mu ngoog mooy 77 655 23 36.
Moom daal addiya ji daal dafa war a bëri ndax Baye Moussa mi murid moom dañ ko war a jox addiya.
Waaw, Touba la jógee ca fa la dellu, waaw la dellu incha allah.
Waaw, Tuubaa la jóge fa lay del, dañ ko war a jox addiya.
77 655 23 36 mooy numéro Baye Moussa Seck. Xeet yooyu yëpp ñuy wax am na ci nag yu ñuy transféré yëpp.
Te incha allah lañ daan def ak moom ca Thiès ñu ngi koy waajal.
Waaw,
Buñ demee ba fekk atub Kawsara
ñu ngi koy waajal incha allah.
Waaw,
incha allah lañ daan def ak moom ca Thiès, murid yi bis waxtaan yëpp ñu ngi koy waajal.
ah bu boobaa nag ko sa laay waxtaan nag
Waaw
Waaw waaw.
sunu waa ji borom njañul wurus ak borom yéene xaajaari
waaw.
Muy sërif xanaa.
Sëriñ Asan Fall.
Maguette Dieng, sëñ Maguette Dieng yónnee na moom it 1000 addiya maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw, sërif bu boobaa sërif lañ bëgg Baye Moussa waxtaan ñu ci.
Incha allah sëñ Mamour, kon
Waaw.
Waaw
Jërëjëf.
moom xanaa ñu kii rek.
Waaw Fall. Bu ñu àggee Thiès rek ñu waxtaane sërif.
Aywa
waaw,
incha allah looy tàggoo.
Tubaarkàlla jërëjëf. Waaw, kon murid yi nga xam ne kon fi mu ne nii rek Thiès ila Thiès.
kon
Waaw
ila Thiès rendez-vous ba Kawsara la.
Tubaarkàlla alhamdulilah.
incha allah.
Waaw, rendez-vous ba Kawsara ak ba sëñ Moustapha Seck.
Waaw, noo tante ka nga xamante ni li taxan mu yaatu muy Chérif Assane Fall, te laabir te lewet te bari baatin, moo wax mbay gi tawfeex ni ko mbay géey, mu ne Fall, mu ne ko ah mbay xam nga Aadama.
Waaw. Waaw.
Mbay ni ko ah waaw xam naa Aadama de Fall. Mu jël baaraam mu teew rek kii de mu seen ni ko mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko maay Aadama maa jur ñëpp,
Cey sërif.
Jërëjëf jërëjëf
maay Aadama maa jur ñëpp.
Jërëjëf Baye Moussa.
Boo ko def rendez-vous
jërëjëf.
Waaw.
Thiès incha
ak tëmba ca Kawsara
Ëttu Kawsara bu soobee sunu borom.
allah.
suñ am di Xadi Fall mii nag ñu ñaan sa borom guddal ak fanam wéral
Waaw. Waaw. Amiin
Amiin amiin barke maam
cëram,
barke borom Tuubaa amiin.
Cheikh Ibrahima.
ndax li ko ñor si am di Xadi Fall Sëriñ Assane Fall ne na lu ma def leen lii laa ci jublu, ak cant moo ci jiitu, ak dundal sama yoonu maam, ak yëgal sama yéene bàyyi.
Ndeysaan ci.
Sëñ am di Xadi Fall dina wax ni lu ma waay defal na Yàlla tax, lu waay di defal nit na Yàlla tax, ndax Yàlla amul kumpa,
Dëgg la
Yàlla amul kumpa.
dëgg la.
Sëñ am di Xadi Fall dama ne ak taalibe amul politique.
Sëñ Amdi Khady Fall di wax ne nekk ci li nga war a nekk, si Assane Fall ko waxan, nekk ci li nga war a nekk doxañ kenn li mu war a am, mu nga ca la mu war a nekk.
Tubarkalla.
Waaw, Yàlla na yàgg barke maam Cheikh Ibrahima.
Yàlla yàgg
Yàgg fi lool tëër, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ
Di santaat bu baax sëñ Aliou, di sant murid yi nekk Thiès. Ñi ngi beral nuyu ak ziar nag soxna Fatma Faye.
Waaw.
Jàmbaar lool, moo dalal alali Cheikh Ibra.
Wallaay.
Di leen toppatoo, di ziar Baye Madické Badiane, di ziar bu baax Pape Maysa Mangara, di ziar bu baax a baax itam sunu baay bu baax Aziz Mangara moom ndeysaan, ñu ñëpp njabootu ñoxom war a Mangara lañ.
Wallaay.
Ñu ngi foofu ci Thiès, di leen ziar bu baax. Di ziar waa kër Baye Biir Samanaar, Baye moo taal ci ñu ngi koy ziar di ko ñaan bu baax.
Nga xam ne ñoom ñëpp rek incha allah danañ fa agsi si gàmmu
Waaw, incha allah ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal bu baax kër Baye Moudou Mbaye Issa. Ñu ngi ziar sunu Baye Daouda Mbaye moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Sunu Baye Cheikh Ngom itam ñu ngi koy ziar, doomu Baye Baba Ngom la. Moom itam ndeysaan sëñ Idrissa ñoom ak ñoom ñëpp. Sëñ Dame Gàkku njabootu Baye Baba Ngom ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar. Sëñ Bara Seck moom Baye mu Seck Sarsang ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar foofu ci Thiès. Sunu bàjjen soxna Say Bata moom sëñ Ablaye Yaxin ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
ñu ngi koy ziar
Di ziar waa kër Baye Ahmadou Seck, sëñ Ahmadou Seck également foofu. Di ay murid yu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall itam. Di ziar mbokk yi nekk Thiès yëpp daal, di sant Cheikh Bassirou Gaye moom itam di jàmbaar lool, di ku baax moom itam, di nekkoon Ziguinchor, léegi mi ngi Thiès, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag bu baax, di ziar mboolem suñu kilifa yëpp, beral ñaan nag bu baax sëriñ Amdi Ndaw mi nga xam ne tey moo fi Baye Cheikh Ndaw, di ñaan suñu borom defal ko yàgg ak wér bu baax. Ziar sunu Baye sëñ Bassirou Ndaw, sëñ Assane ak sëñ Modou ñoom ñëpp. Di sant nag bu baax Baye Moussa, di am mbégte nag bu baax, day ñaan Yàlla sama borom doon la fa yàgg.
Amiin amiin barke Cheikh.
Wax murid yi am nañ ci yow yéene lool.
Wallaay
Waaw, noonu ñaan Yàlla nga yàgg fi lool ci barke Cheikh.
Wallaay wallaay wallaay.
Jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf Baye Moustapha Seck. Ziar bu baax soxna Marème Ndiir ca France, mu ngi doon yëglu, waaye di ziar bu baax a baax soxna Astou Fall moom Baye Naar Fall ca Daaru Xafoor, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mbokk yi doon teewlu yëpp, sëñ Maam Dame Sène moom soxna Diène Seck, ñu ngi koy ziar moom tamit di bàyyi xel jotaay. Sëñ Mor Thiam ñoom it si yite gi, sëñ Mohamed Gissé wax nañ ko, soxna Anta Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Alimatu Biba Diallo ñu ngi koy ziar bu baax, moom maam Cheikh Ngom ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ngoog fekk mu war a dem waaye muy émission bi day.
Wallaay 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 ndeysaan, moom dalaa bëgg lool. Soxna maam Diarry Cissé ñu ngi koy ziar, ni ñu ko waxee moom it sa doom ak sunu sëñ Cheikh Saliou moomee ñu ngi koy ziar moom it. Sëñ Amadou Ba ñu ngi koy dollee ziar wax dëgg Yàlla, mu sëñ Amdi Xari di ko ziar bu baax sa Medina, di ziar sëñ Modou Baye Fall Ndaw moom it mu ngi doon teewlu jotaay bi. Mboolem mbokk yi nga xamante ñu ngi bàyyi xel jotaay bi rek, sëñ Maguette Dieng wax nañ ko sànq, di ziar bu baax a baax. Kon sëñ maanaam mbokk yi doon teewlu ñëpp rek, xam naa ni message yi lay xool nii di lire, waaye ku ma tudd leen ñu ngi lay jégalu bu baax. Sëñ Abdou Khadir Seck di ko ziaraat bu baax, sëñ Isma Dia wax nañ ko, sëñ Khadim Ndiaye waaw di ziar bu baax a baax rek, sëñ soxna voilà wax nañ ko sànq, di ziar
boo xam ne daa fëgg jumtuwaay porte monnaie ci téléphone fekk fa ndeysaan 400 francs.
sëñ Cheikh Ndiaye xasida waaw Maa la wax mu dugal ko En attendant waaw.
Moussa jot.
Baye Moussa Kalaamu la nu ngi koy ziaraat.
Defal ko 40 milliards.
Waaw, sëñ Lamine Aaj di ko ziar, sëñ Saliou Seck sama rek ak sama baay Omar Seck, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mboolem waa Thiès, njabootu Serigne Cheikh Ngounda Fall gépp nag ñu ngi leen di ziar, di ñaan suñu borom yóbbu ñu si gàmmu gi ak jàmm, ndax ñoom ñëpp ñu ngi wàcc gàmmu gi.
Sëñ Moudou Matar Fall.
Waaw.
Ca Thiès. Commerçant.
Moudou Matar dëgg la.
Bi ma ñëw nag moom ma waajal. Bi ma ñëw, Moudou Matar ma waajal.
Dëgg la.
Fi ne xam nga Modou Matar nu muy def.
Waaw.
Fi mu ne xoolal fi ne talaata ju ne mu yónnee ma 2000.
Maa la wax lii mat na ko de.
Mu yónnee ma 2000. Talaata ci Fall loola saxal.
Maa la Na ko gën a mën rek.
Xoolal.
Waaw.
Wuyu ma. Sànq bi ma fi jaar.
Waaw.
Lu ma ko dama leen dem leeral la in sakkartum la azidannakum wala in kafartum.
Maa la wax lii.
Sànq laa fa jaar ni ko damay def émission. Mu mujj 50 000 def fii.
Maa la wax lii de.
Moom Modou Matar mii.
Di ko ziar, Yàlla na ko gën a mën.
Yàlla ko gën a lu mu ngi nii.
Waaw, sëñ Ismaïla Diouf.
Kon na ngeen ko ñaanal.
Waaw.
Moom mu gën ko man.
Sëñ Ismaïla Yàlla na ko gën a mën.
Gën a mën,
Barke Maam Cheikh Fall wax dëgg Yàlla.
Waaw, noonu waaw.
Waaw, fi ñuy daanelee sëñ Ismaïla Diouf, taalibe Serigne Saliou, di ko ziar bu baax a baax. Nee na soxna as bëgg Serigne Touba moo la jox 1000 Baye Moussa Seck. Waaw, mu ngi nii, transfert baa ngi nii. Kon ziar leen ñoom ñëpp rek ak ñi wëy am yéene. Baye Moussa Seck ñëpp am si yow yéene, ñu àggale seen yéene. Waaw.
Te moom jëfi Cheikh Fall moom yëmul fenn. Yàlla na nu boole doole dimbali.
Waaw.
Ndimbalu ko suñu njort.
Amiin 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 Amiin.
ci ndimbal li muy dimbalee ñëpp. Mooy dimbalee tey, mooy dimbalee ëllëg nag. Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Mooy tey, mooy ëllëg, mooy diine.
Maa la wax lii.
Kon nag.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ñu di ziar mbokk yi ñu doon jàppale ci émission bi, sëñ Madieng Sy, di ziar bu baax a baax sëñ Mohamed Thiam ci régie bi ak sëñ Abdou Sow.
Ya bokk waaw, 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 waaw,
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci lii nu def, maanaam taxaw boobu ba léegi, suba ba léegi ñu ngi fi wax dëgg Yàlla.
waaw.
Waaye nag di leen jaajëfalaat bu baax a baax mboolem personnel bu Lamp Fall, sëñ Jili Abdou Khadir Samb di ko beral nuyoo ak ziar bu baax a baax sëñ Ablaye Dieng mu sëñ Cheikh Fall Mbor, di ko ziar bu baax a baax, moom tamit mu ngi bàyyi xel jotaay bi.
Ndegam lem li dara
Baye Moustapha, nga ñaanal ñu ñaanam mboolem mbokk yi seetaan ak ñi amoon yéene yi seetaan ak mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe rek, ñaanal leen ci barkeb Nuuru Daarayni.
ndeysaan. Waaw, lay ndeysaan. Waaw, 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 waaw.
Xam naa yooyee yëpp waroon nañ see dikk, waaye nag temps bi xoj nañu.
Ci barke bi ah kay nangu na waaw.
Yàlla na doon ay jotaay jotaay.
Ah kay, ah kay, maam Ibnu Sàmb
Waaw, amiin.
Maa
ndeysaan, ndeysaan, mu sëñ
Maa Ibnu ndeysaan Cheikh
jàmbaar la mu
Cheikh Fall Mbor.
Fall Mbawor.
Man daal rafet naa ci njort, ci laay daaneel, ndax dafa am benn séeréer bu ñëw ci maam si Ibrahima Fall ci njaarim, màggat na ba jeex tàkk, amul alal, amul doom, amul dara, jibul Cheikh Fall. Mun kaa doom jeex nga, amatoo doole ju liggéey la Yàlla, amul alal jooma jox, amul njaboot góor gi, xanaa daal su ëllëgee ma booy la ci lim boobee nga xam Seydina Ousmane rungu na leen jëme leen àjjana. Wa fee xaali nabi Ousmane yes fa sab ina alfan wa kul aqu naara ja ñu ko doom bu boobaa ma booy la ca doom.
Naa la wax lii
Ndegam ke am yéene te deful dara la maam Cheikh Fall ni kes boole ca ñooñee nga xam te ne soora yéen na leen, mu sippee leen kar fa ñu waaxu wuti sawara, mu kar leen sëq ci 70,000 moom Seydina Ousmane yëlëb àjjana. Seydina Ababacar def ko, Omar def ko, Alioune def ko, saaba yëpp def ko, nit ñi baax ñëpp def ko. Cheikh Fall mii di abo rijaal, rawatina nag ñi ko jëfal nag. Te kan ñooña ñañ ñooña sawara yéen nañ la kullun xaquhu naaru, ña sawara yéen la wax de, waxul nañ ña ànd ak moom di liggéey lislaam.
ma la wax lii.
Kon nag ñi nga xamante ni Cheikh Fall jëral na leen lu ne, Cheikh Fall nañ defal fan wu gudd waa ànd ko wér ak wérle ak mucc ak muccle ci barkeb nooru daari ni. Yaa rabbana sali salaatan hasumat allah la si kulliyati bihi namat sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi fi ali wal maadi. Yaa rabbana habli bi aqil kawsari yumnal hayati ujur kas barke si Asan Fall ak sem Fall ak nooru daari ni.
Lamp Fall Télévision, lamp bu jolli ci lëndëm, kenn du ko dëgmal di gëlëm. Njëriñ rekk la bondu tëg lor. Lamp Fall Télévision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Émission bu bees ci télévision Lamp Fall, xam sa diine am sa million. Xam sa diine am sa million mi ngi tënku ci ay laaj ak i tontu. Laaj yi ci wàllu diine la, tontu yi tamit saa boo ko tontee yaa ngi jëm ba ci million. Ka Màkka nag buñ ko waxee xel yépp, mas ngaa dem Màkka?
Non.
Masu koo dem?
Mosuma faa dem de, bëgg naa fa dem nag.
Incha allahu rabbi. Émission xam sa diine am sa million bi mën naa dem ba yóbbu nit Màkka.
Incha allah.
Ñu def suñu ñaareelu laaj mooy Màkka avant islam di fa ñëw, kan moo fa indi islam?
Seydina Muhammad.
Émission xam sa diine am sa million.
Émission la bu nu bégalante ci wàllu diine. Maa ngi leen di xaar nag ci 88 628 19 00. Xam sa diine am sa million.
Nan wee lam bëgg, la mu tere nu wacc ko. Jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan ak jàng xasaayit, lu waay yéene sa bopp yéene ko sa moroom, loolu mooy li am solo.
Ñu leen di dénk nag.
Ñu ngi leen di dénk nag.
Dénk sama bopp.
Di dénk bopp, mi ngi leen dénk di dénk boppam.
Ngeen fas yéene sax ci ndigal suñu borom li.
Nu fas yéene sax ci ndigalul suñu borom li.
Te bàyyi tereem yi.
Te bàyyi tereem yi.
Jaamu Yàlla, jëf ju baax, loolu rek fi leen leneen nekku li ci lépp. Kuy am joxol ak àdduna ci biiram, doo tee wopp, doo tee ragg, doo tee jaaxle, doo tee bari fitna, doo tee dang dangi di wéy te doo xam foo jëm.